Dox day mel ni dañuy fël tànk yi. Waaw, léegi yaram bi yëpp daal moom mooy metti moom. Waaye bopp bi daal moo ko gën a sonal. Waaw, day naqari deret moom. Feebar bi kay yàgg naa jàmbat bopp bi metti bi, waaye tëyu ko woon nii. Waaw, mat na 2 mois de moom ko tëyee nii léegi.
Léegi dañ koy consulter, ñu xool ba xam lu ñu def consultation, ñu xool, parce que bopp bu metti la ko dikkaloon, léegi dem na ba naqari loo ko deret. Waaw, comprendre.
Faka faano ko.
Lu muy làkk ni?
Séeréer.
Yow la kan? Yow la kan?
Munkir. Man la Munkir. Munkir.
Munkir.
Waaw.
Munkir.
Munkir.
Am na malayka bu tudd Munkir de. Yow la Munkir. Aywa, yow lan mooy sa problème ak xale bu jigéen bi?
Dama ko bëgg.
Danga koo bëgg. Depuis ñaata at yaa ngi ko topp?
18 ans.
Depuis 18 ans. Mbokk yi, xàmmee ngeen xale bu jigéen bi mooy Fatou Sow, moom lañ génne woon ñaata jinne? 24 jinne. Ndekete jinne yi ba tey am na beneen bu des, Munkir xaw ma ne ah. Nee na Mukiir.
Ko topp depuis 18 ans.
Nee na mu ngi ko topp depuis 18 ans. Gis ngeen jinne yi, ndekete parfois da ngay gis kenn, ndekete aduna yi jinne mooy nekk ci yaramam bi, waaye nag jinne yi du ñu nekk ñoom ñëpp in maanaam du ñu nekk in sur place. Yow foo nekkoon boobu ba tey?
Woon ci yaram bi.
Yaa ngi woon ci yaram bi. Lan moo tax bu ñëwee fii doo manifesté wu?
May ñibbi, waaye damay gunge jinne yi, mais Ibrahima mu sob moom moo ma loqati keroog.
Ibrahima man?
Ibrahima.
Ban Ibrahima?
Ñu génne woon keroog fii. Ñu fi génne woon keroog di loqati jinne yi.
Waaw.
Moo ma loqati.
Moom moo la loqati, moo la feeñal daal. Ibrahima man daal moo la feeñal. Léegi yow lan mooy sa problème ak xale bi?
Dama ko bëgg, sama jabar la.
Sa jabar la, nan la nekkee sa jabar?
Sama jabar la.
Nu mu nekkee sa jabar? Léegi yow barki Dembo Njaay yaayam nee na xaw ma dafa doon takk boppam bëgg a xaru xaw ma lan.
Mais ñoo ma ko bëggoon a xañ moo taxit.
Danga ko?
Ñoo ma ko bëggoon a xañ.
Dañ la ko bëggoon xañ. Léegi loolu moo tax nga bëgg a xaru, nga bëgg ko.
Ma bëgg kaa rey, suñ ma naree tàggaloog moom ma rey ko.
Buñ leen naree tàggale nga rey ko.
Waaw.
Boo koy xam ngeen ne jinne bi ab wala kaana la, wala kaana munul weesu loolu. Nee na buñ ko bëgg a tàkkale ak xale bu jigéen bi mu rey ko. Loolu moo daloon xale bu jigéen boobu ngeen gisoon barki Dembo Njaay mu nar a dugg ci foos bi, ndekete du xale bu jigéen bi, jinne bi la. Defe naa ne ba ma ñëwaatee même chose, gis ngeen keroog Jóob mu def liggéey bu rafet, ñoo ngi koy saluer ci loolu, macha allahu, def liggéey bu rafet, macha allahu, sauver xale bi, macha allahu. Ah, gis ngeen loolu lu yéeme la, lu doy waar la. Xam naa ne incha allah dinañ ko solliciter ci loolu, macha allah. Gis nga liggéey bu rafet bu mu def. Jinne yi ay walaakaana lañu. Gis nga maanaam bu ñu mënul am ci yow lu ñu bëgg, dañ lay jéem a rey. Gis ngeen chaque jour fii, gis ngeen ku rey papam wala ku rey yaayam wala ku xaru, ñu ne dafa réew, dafa nangam, fekk ne du réew du dara, jinne yi la. Ñi ñi nag mënuñu comprendre jinne yi, waaye léegi ñi ñaa ngi comprendre jinne yi ngir Thierno Moule Sow, ndax TMS TV mooy télé bi nga xamante ne mooy feeñal lépp lu nëbbu te lamboog njariñ, mooy télé buy capturer ay jinne di yee nit ñi. Macha allah, li nga xamante ne amul woon fenn, nit ñi musuñu ko xalaat, musuñu ko woon gis. TMS TV nag day yeete nit ñi, ñi ñaa ngi comprendre di xam mbir yi mooy lan ak lan. Ndax booy seetaan TMS, bu dee nit ku am xel nga, ku muus, da nga ci comprendre. Ndax nag yonte yàlla Suleymaan, yàlla dénkoon na ko ay jinne, te defe naa ne suñu borom wàccee na suratul jinne, suratul rahman. Jinne yi ba ñu bëggee tromper yonente bi, yàlla ci la wàccee suratul rahman. Jinne yi bëri ci la ñuy jébbalu ànd ak yonente bi salaay salaam. Xam nga jinne yi dañoo bëri ay pexe. Boo demee ba Makka, Arab Saoudi, ci biir Kaaba ga ci Makka, Am na jinne yi nga xamante ne ñoo ngi foofu, da ngay dajeek ñoom foofu, ñuy ñëw di jaamu Yàlla. Jinne yi am na ay jullit, am na ay yéefar, am na tamit ay naafeq. Am na ay jullit yi nga xamante ne ay naafeq lañu. Loolu ñoo gën a bon nag, mooy ñi nga xamante ne ay jullit lañu ba pare nekk naafeq. Xam nga ñooñu alxuraan du leen mënal dara parce que ay Mbokk yi, gis ngeen jinne yaa ngi ruube ci biti. Gis ngeen ñoo ngi xeex seen biir, ñoom jinne yi ñoo ngi jàppante. Gis ngeen jinne yi, gis ngeen ñoo ngi ruube foofu. Gis ngeen xale bu jigéen boobu noonu sànq ba may yéeg, moom moo nekkoon di ruube foofu noonu ba ma wàccee ko, parce que dafa ànd ak lu bon. Sànq ba may yéeg moo ma nekk di ma gàttandu, di jaayante ak man ay affaire ba ma wàccee ko. Moom noonu ngeen di gis noonu. Xam ngeen ne mbir yi dafa yéeme, yi bon yi ñi àndal ak shayatin yeeg yooyu. Gis ngeen sànq la ma doon jéem a jaay affaire de dënn, affaire de kii, ma wàccee ko ci suuf, lem ko, wàccee ko, wàccee ko ba à la fin ma koy topp muy daw di arrière, parce que li ma doon jaay xam na ne amul, xam na ne lu mu jaay ma jënd ko, xam na ne macha Allah, ma lem ko, wàccee ko, bàyyi ko mu jóg taxaw, ma jàkkaarloo moom muy daw di arrière. Ngeen ne jinne yi dañu doy waar, lu ne macha Allah mooy xew fii. Dañuy am seen i jafe-jafe, am seen i jinne yi nga xamante ne dañ leen di sonal seen kër yi, du ñu nelaw guddi, du ñu nelaw bëccëg. Suñu dawee ñëw fii ci man, wàccee coono bi yëpp fii, maanaam wàccee li leen di sonal yëpp, ñu bàyyi ko fii, ñu dem ñibbi. Moo tax kër gi day mat a bàyyi xel, day matti di tout le temps di gëstu ci kër gi, parce que fii mooy kër jàmm, fii mooy kër bi nga xamante ne boo amee sa jafe-jafe, boo amee ay jinne yi nekk si yow ay ata at di ruube di la sonal, fii ngay daw yéen ko fii ci kër gi, mu des fii, yow nga am jàmm, mbir mi des fii. Kon nag kër gi lu mat a bàyyi xel la, macha Allah, di lu mat a am kóllëre la, ndax liggéey bi yombul. Soo àndeek sa jinne, jinne bi nekk ak yow ay ata at di ruube, di la sonal, di la yàqal, doo am jàmm, sa famille du am jàmm, doo nelaw guddi, sa famille du nelaw guddi, seen mbokk yi kenn du am jàmm. Bu ko defee ngeen daw ñëw ci Daaru Laahi bi fii, yennee ko fi, jinne bi des fi, yow nga ñibbi am jàmm, sa mbokk yi am jàmm. Kon nag kër gi lu mat a bàyyi xel la. Moo tax ñi ñaa ngi jóge Italie, ñi ñaa ngi jóge France, Espagne, partout dans le monde, yaakaar Thierno Moule Sow, yaakaar suñu borom. Kon nag Daaru Laahi bi mooy Daaru Laahi bi nga xamante ne mooy làqu raw, moo lay dandal ràqu làqu raw, macha Allah. Léegi ñu wax ak kii rapidement, y en a pas de temps, amuñu jot. Waaw, léegi yow nga ne xale bi yow yaa def muy xaru, ah, lan moo tax?
Wax naa la ko.
Ah?
Ma tàggaleeg moom.
Nga ne?
Su ma naree tàggaleeg moom.
Waaw.
Ma rey ko.
Boo naree tàggale ak moom.
Ma rey ko, ma dem.
Nga rey ko nga dem. Loolu nag, loolu moom du mën a nekk. Dégg ngeen mu ne bu naree tàkkale ak xale bi mu rey ko. Mooy li ngeen gisoon barki Dembo Njaay, xale bu jigéen boobu noonu, ah, toog ay fan du lekk du naan, ba mu ñëwee sama kër lay am jàmm. Jinne bi xam na ne dina tàkkale ak moom, jinne bi jéem a dem dugg ak moom, bëgg ko dugal ci foos bi. Kii tamit dafa doon jéem a xaru, takk ay morso pour xaru. Mbokk yi, gis ngeen loolu noonu, lu yéeme la, lu doy waar la. Yaayam moo ma ko wax, mun nga laaj yaayam, dina la ci jot a wax tuuti.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Yow yaay yaayu Fatou Sow, lan nga ñu mën a wax ci li sëriñ bi doon wax léegi?
Waaw, man maa ko wax. Keroog àllarba dafa doon seetaan vidéo aji muy jinnem jasig boobu. Léegi nag mu seetaan ba yàgg fee am na koo xamante ne woon da doon témoin si faju Ceerno bi, benn waaj bu sol yére yu bulo. Léegi nag Ceerno mu ne li ngay wax sama jinne ñu ngi koy déggal. Am benn dunku ganaar bu yëngatu fee rek, moom mu sànni téléphone bu mu teye woon. Mu ne bàyyi leen ma, lu tax ngeen may feeñal? Kii sama jabar la, am na moom 18 ans. Bi muy dugg école fekk man maa ngi si yaramam. Jinne yi dugg ci moom yépp ba Ceerno dindi leen, man maa jiitu si yaramam. Ah, su ma demee foofu damay pousser yeneen jinne yi, ñoom ñu génne leen, man ma des si yaramam. Sama jabar la, su ngeen ma naree tàggale moom ma rey ko. Su ma koy tere seetaan vidéo bi ngeen koy forcer, su ma koy tere garab bi ngeen koy forcer, ngeen koy forcer. Ah, tey ndax dama koy rey benn yoon, ngeen noppalu, man ma noppalu. Man malayka laa, kenn mënuloo ma dara. Ma ne ko yow malayka la, am nga ko la mënal dara, xaaral ba ma yóbbu la si Ceerno, xaaral ba samedi. Suur boobu samedi ba laa préparé woon ñëw.
Mu ne ma man balaa ngoon dinaa ko rey. Mu nekk ci loolu, nekk ci loolu, ñuy def lu ne, ñu dem may jëli garab bi. Mu ne ma garab bi tëj naa ko, yàgg na, du jëriñ xale bi dara. Ma dem jëli photo yi. Photo yi am na solo, baax na, di leen ko toppatoo.
Mooy photo sëriñ bi.
Photo sëriñ bi ma Alseeni jaayoon keroog laa jëli, dugal ko ci biir mbubbam. Ci gannaaw bi mu dugal benn, fii ma dugal benn, waaye foofu la wàcc, amatul benn doole. Mu ne ma maa yaa ngi may lakk. Ma ne yow nga ne Thierno mënuloo la dara di photo mi mënal na la dara. Loolu di kon yow li ngay wax wóoru la. Mu ne mu ngi may lakk, dindi ma. Ba yàgg mu ne dinaa ko bàyyi de, waaye du lekk du naan. Ci la jóge lekk mu lekkul ba ñu ñëw fii si ngoon si la ñu fi ay 5 heures lañ jóge kër ga. Biñ ñëwee fii ba tey Faatu waxul, kenn dégg, waxul 4 fan, waxul ba sànq bi Thierno taxawee lay otam fee ci buntu kër gi lay soog a wax. Ma ne ko ah yow kon dangaa tëjoon làmmiñu Faatu ba kii ñëw, ba dangaa tëjoon làmmiñu Faatu ba Thierno ñëw. Mu ne du làmmiñu Faatu tëjuma ko, sama làmmiñ laa tëjoon. Di fekk afa loolu yëpp bi mu kër ga bi mu toogee ba ñu defeen affaire bi bàyyi na, jékki-jékki rek ñu génn néeg bi bay ko mu tëdd, defen dafa nelaw, ndek am na benn buum ba fa nekk, mu jël takk boppam. Ñun ñëpp dañuy yuux pour ñun dee na. Ñëw ñu xëccëg moom buum bi, waaw, ñu xëccëg moom bi ñu dagg buum bi ci baatam. Am na mënuñu ko dagg sax, daa am ku matt ni buum bi ci gannaaw bi mu dagg. Fekk tiit nañ, ci lañ ko bàyyi nag. Bi mu ñëwee fii daa mel ni ku dee. 4 fan yi ma fi def nii, Jóob mun na ma ko seedeel, Alseyni mun na ma ko seedeel. Fi mu tëdd day tëdd rek, du lekk, du wax, du def dara. Tey la yëkkati toog, bi ñu yeewoo ba léegi moom daa toog, tey moom jàmm moo am. Waaye xalifa général maa ngi lay sant di la gërëm, amoo morom, sa photo rek doy na faj.
Kon defe naa ni mbokk yi li mu wax leer na, li ko sauvé ci fan yi avant ñu gisante ak sëriñ bi, defe naa ni photo sëriñ bi aussi bokk na ci liy sauvé jaam yi nekk fi Sénégal ak le monde entier. Kon ngeen gis ni mayu yàlla rek moo am solo. Kon sëriñ bi gis ngeen ci fànn bi ko yàlla may bëri na ci photo yi, ci ñetti Alaaji Thierno Moule ak ci lii nga xam ni moom rek moo koy def dans le monde entier, boole ci également di ko filmer, di ko woon monde entier, ñu ciy am jàngat yu am solo, di ci njëriñu. Kon defe naa ni loolu am na solo. Kon ba léegi yéen a ngi suivre sur la TMS TV à 21 heures passées de 15 minutes. Ñu ciy ànd ak la TMS TV di télé bi nga xam ni moo feeñal lépp lu nëbbu làmboog njëriñ ak le khalife général Alaaji Thierno Moule Sow nga xam ni mooy le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the king. Comme sëriñ bi ñu ngi lay ziaraat, di la jox sa wàccuwaay, di la delloo kàddu gi.
Waaw, jërëjëf Moustapha, macha allah, dégg nañ kàddu yaayam, wax yi leer na. Xam ngeen ne xale bu jigéen bi génne nañ ci moom 24 jinne, 24 jinne, 24. Léegi nag ñu fexe xool nan la ñuy génnee beneen jinne bi, parce que moom nee na bu naree génn ci xale bi day rey xale bi, moom mu dem. Loolu nag du amee fii ci kattanu yàlla, dee moom du amee fii incha allah. Léegi na siggi, siggil nga wax ak man, nga jàkkaarloo ak man, nga wax ak man, siggil nga wax ak man. Yow xale bu jigéen bi, xanaa jinne yi moom du jeex?
Mais man maa desoon.
Mu ne?
Man maa desoon.
Yow yaa desoon.
Après ma làkkatu.
Da ngaa làkkatu woon.
Xam nga ne Man jinne laa, jinne bu andi ay moroomam jinne yi ñëw fii tuub pour bàyyi xale bi dong nag ma des ak moom. Looloo tax ma doon gunge jinne yi. Kon nag bàyyi leen mag sama jabar kii, c'est mon épouse, waaw.
C'est mon
épouse.
Sa jabar la. Yow ñaata at nga am?
10,000 at. 10,000 at.
10,000 at nga am. Léegi dama bëggoon nga bàyyi doomu jàmbur bi.
Bàyyi ko.
Nga bàyyi ko parce que amuñu temps, ñi ñaa ngi ci biti, mbokk yi am na ñu jógee bitim réew ñëw, am na ñi nga xamante ne ñoo ngi jóge ci sous région yi ak région yi, ñëpp ñoo ngi toog fii, macha allah. Léegi nag dama bëggoon nga bàyyi doomu jàmbur bi parce que
Thierno nag kii neexut a bàyyi, xoolal yaram bi.
Lan moo tax neexul bàyyi?
Xoolal kii, ma bàyyi ko Fatou Sow.
Lan laay xool? Man kay xooluma, man kay dama bëgg nga bàyyi doomu jàmbur bi rek, loolu mooy sama wax.
Nga bàyyi ma sama jabar.
Sa jabar, amoo jabar de kon. Waaw, ndax nag yaayam a ngi nii toog. Li ñu bëgg daal nga bàyyi doomu jàmbur bi nu mu gën a gaawee, bu dee bëgg nga jàmm yow.
Nga ne noo tuddati sax?
Munkiir.
Ah?
Munkiir.
Mulkiir. Mbokk yi, xam ngeen ne am na malayka bu tudd Mulkiir. Xaw ma nag Mulkiir boobu la wala bii deuxième Mulkiir la. Ah, yow ak malayka boobu no, yow xam nga malayka boobu? Xamoo ko?
Nekk ci kaw.
Mu ne?
Nekk ak Yàlla.
Waaw.
Na ko kay.
Léegi li ñu bëggoon nga génn doomu jàmbur bi ba mu set. Nee na am na 10,000 at. Kon xam ngeen ne kii du jinne bu ndaw.
Waaw.
Jinne bu yàgg la.
Nekk Morolan di ruube rek nag.
Ah?
Fi ma tëdd rek laa tëdd di ruube rek.
Yow ban melukaan nga yor aussi?
Man malaaka laa.
Ah?
Malaaka laa.
Nee na malayka la. Nga ne nga nekk Morola di ruube.
Ah, nekk ci bassin bi rek.
Ci bassin bi.
Ay nag waa Morola mën nañoo tooñ de.
Nga ne?
Waa Morola dañoo mën a tooñ.
Dañoo mën a?
Tooñ.
Aha.
CM bi nekk.
Waaw.
Man ma nekkoon sama place, ñu ñëw jël, ñu ñëw rato foofu ba mu set.
Waaw.
Ñu tabax fa seen terrain basket. Naan dañuy basket foofu. Xamuñu fu ñuy dëkk. Ñu gis dañuy fekk nit dëkk, jinne dëkk fa, ñu ñëw teg ko, teg seen kër foofu.
Waaw.
Yaakaar ni dañuy nekk ci jàmm, loolu mënta am.
Aha.
Loolu yëpp ma bàyyi ko dem ci bassin ba nekk fa. Après.
Mbokk yi, dégg ngeen lu jinne bi wax. Nee na gars yi dañoo ñëw jël palaasam ci seem bi foofu. Ba ñu jëlee palaasam ci seem bi, ñu daa di dindi foofu, ñu ratt ko, defar ko, def fa seem. Moom mu daal di jóge foofu dem ci bassin bi. Nee na mu daal di mer. Nee na gars yi dañuy tooñ. Mooy li may wax rek, parfois dañuy jël ay dëkkuwaay yi nga xamante ne jinne yi ñoo fa nekk. Suñ jëlee dëkkuwaay yi jinne yi nekk, bu ñu jëlee dëkkuwaay yi jinne yi nekk, ñu daal di tabax dëkk. Bu ko defee nag jinne yi dañuy ruube, dañuy mujj mer. Kon nag léegi dégg ngeen lu jinne bi wax. Gis nga keneen kaa ngi ruube ne ci biti, moo ngi ruube noonu.
Moom laa dem wax benn kàddu rek. Fan la toppee Fat Sow? Fat Sow demul école, demul bassin.
Mu ne?
Fan laa ko toppee? Loolu ngay laaj. Yaa xanaa xamoon ne bi nga ko ëmbee moom daf ma doon xeeñ. Daf ma doon xeeñ, yàgg naa kaa topp, du tey. Tey la le 24 décembre la am 18 ans. Kon nag nga xam ne nag yàgg naa kaa topp.
Le 24 décembre.
La am 18 ans.
Kan ci la am 18 ans?
2021 bii waatu.
Kon instant bi am na 18 ans. Léegi li ma bëgg nga génn ci doomu jàmbur bi.
Ah Thierno, loolu du yomb de.
Du yomb.
Thierno, nga xañ ma sama jabar ji.
Waaw. Nga ne?
Sama jabar nga ma nar a xañ.
Sa jabar, waaw. Mais kii doomu jàmbur la, kii jabarulu ak yow. Yow depuis kañ nga ko topp moom?
Yàgg na.
Depuis kañ?
Ah, déggoo ma. Mu nekkee ci biiru yaayam daf ma doon xeeñ.
Depuis mu nekkee Depuis mu nekkee ci biiru yaayam daf la doon xeeñ.
ko topp ba léegi.
Nee na depuis mu nekkee ci biiru yaayam daf ko doon xeeñ. Fawfawlu funnaange, amaru yaw hirnaange, inna allaha, anna allaha billibaadi bashiran jinna. Monoko be, tolotege, talatege, Allah kantan, annabi kantan, ley uddi, dow uddi, hakkunde nden jidi, kidon kod jinna. Monoko be, tolotege, talatege, Allah kantan, annabi kantan, ley uddi, dow uddi, hakkunde nden jidi, kidon kod jinna. Monoko be, tolotege, talatege, Allah kantan, annabi kantan, ley uddi, dow uddi, hakkunde nden jidi, kidon kod jinna. Monoko be, tolotege, tal. Nga ne?
Génne ma.
Nee na ma génne ko. Yomb na de.
Xam naa lii tooñ ci man lay jóge.
Mu ne?
Lii tooy laa wax, si man lay jóge.
Nee na luy tooy ci moom lay jóge. Baax na. Xam nga jinne yi dañuy li ñuy wax bëreetu gaynde arrivé muus. Bëreetu gaynde arrivé muus. Nga ne? Nee na yaayam, nee na yaayu xale bu jigéen bi nee na jinne bi daf koo bett. Ndax toog na ñaata fan lekkul nga wax soxna si? Jox ko micro bi Moustapha.
4 fan lekkul naanul, lekkul naanul, waxul.
Maa ko doroge muy nelaw rek. Tëj gémmiñ gi.
Mu ne?
Maa ko doroge.
Yaa ko doroge?
Waaw.
Jinne bi nee na moo doroge xale bu jigéen bi.
Fekk mu tëdd rek, fi mu tëdd foofu rek lay tëdd guddi bëccëg, day nelaw rek. 4 fan tey samedi bii tey.
4 fan.
Lépp danga koy forcer ba waaye du lekk.
Du lekk.
Birdel rek lay nangoo naan tëddaat.
Biridel. Léegi yow jinne, 4 fan yi soxna si lekkul, baar du ko def dara defu.
Kii kay su jógee fii na dem hôpital kii.
Bu jógee fii na dem hôpital.
Naa ne moom dina manqué deret moom.
Ah?
Dina manqué deret.
Dina manqué deret. Lu tax muy manqué deret?
Xam naa ko, dama ko xam rek.
Mbokk yi, gis ngeen jinne yi bu ñu ànd ak yow parfois bu ñu la téyee mun nga toog ay fan doo lekk, du la def dara nag, du la def tus.
Xam nga lan laa doon xaar? Vaccin yi ñu nar a yi ñu leen nar a pikiir.
Waaw.
Yooyu laa doon xaar pour moom mu pikiiru ci. Ma mën cee dorogewu.
Waaw. Nga mun cee?
Dorogewu.
Lan moo luy loolu vaccin yi?
Dañ la doon xaar ba mu pikiru ci.
Waaw.
Mu mun cee dorogewu.
Ba mu pikiiru ci nga mun ci dorogew. Kon yow da ngay dorogew. Yow jinne buy dorogewu nga. Yow kay booy dorogew dama.
Mais man Jullit laa de, waaye naa fekk la xam naa ko.
Yow nee na jullit la waaye naa fekk la mbokk yi. Kon nag Moustapha ma bañ a téye jinne bi rapidement ma génnee ko, ñeneen ñaa ngi fi. Suba dañu am programme moo tax. Léegi kon ma daal di lay tuubal yeesalaat la nga génn doomu jàmbur bi, n'est-ce pas?
Waaw. Ma jàppale la tuuti yow.
Léegi Mu ne? Mu ne?
Kii lay waxal soxna si.
Waxal.
Dama koy jàppale tuuti.
Waxal ashhadu mu ne?
Ah, man ne ma jàppale la tuuti.
Ceerno moo ma jàppale waaye du yow.
Ah, déggoo ma. Dama ne xaaral ma jàppale la tuuti. Xam nga la laa la bëgg a wax, sa doom bi nanga ko fi indi. Waaw, bu demee ba mun kii des fii moom xam naa ne moom. Xamoo sa doom. Ah, am na moom lay waxal. Ah, danga may génne, génne ma.
Mu ne?
Yaan danga may génne, loolu laa xaar. Taluma ay dóor de.
Waaw mbokk yi, rapidement amuñu temps. Xale bu jigéen bi génne nañ ci moom 24 jinne, bi mooy 25 jinne. Léegi nag macha allah, waxal ashhadu an laa ilaha illa allah.
Ashhadu an laa ilaha illallah.
Wa ashhadu anna muhammada rasulullah.
Ashhadu anna muhammad rasul
Abduhu wa rasuluhu. Bés ni ki tey tuub naa, dugg naa ci diine lislaam. Waaw mbokk yi, kon jinne bi tuubal nañ ko, moom jinne bi nga xamante ne nee na malayka la, tuubal nañ ko, dugal nañ ko ci diine lislaam. Kon nag macha allah, ma daal di koy génne rapidement. Xam ngeen ne xale bi mooy 25 jinne, kon li ñu génnee ci moom 25 jinne, 25 jinne, macha allah. Léegi nag kon tuubal nañ la, léegi dañ koy jox tur mbokk yi, bu ñu ko joxee tur après mu daal di génn. Léegi nag léegi walam yuulat mule, xam nga toppoon nañ xulu allah ahadu allahu samadu lam yalit. Léegi walam yuulat mule, jinne bi noonu laa ko tuddee, saar bi dañu koy topp ba mu jeex. Waaw ah waaw, walam yuulat mule jinna. Kon nag bés ni ki tey jinne bi tuddee naa ko walam yuulat mule. Kon nag bés ni ki tey tuddee nañ la walam yuulat mule, d'accord?
Danga d'accord? Noo tudd?
Walam yuulat mule.
Walam yuulat mule. Jinne bi tudd na walam yuulat mule, macha allahu. Kon nag walam yuulat mule, yow ban melukaan nga yor nga wax? Ah, melukaanu malaaka. Melukaana malaaka moom nan lay mel?
Laaf.
Ah?
Ngay am laaf. Yaa ko gën a xam.
Waaw, mais damay laajte.
Waaw, dangay xaar ba malaakal mawti su lay jël si nga xam nan lay mel.
Malaakal mawti kay ñëwagul léegi. Na resté foofu ba ci kanam. Mala mawti kay na resté ba ci kanam.
Yaa gën a xam ni ma mel.
Waaw, mais damay laajte pour doomu aadama yi di xam. Man xam naa nu malayka di mel. Ndax dañuy toog di sàbbal suñu borom, malayka yi ñëw di sàbbal. Mais nag foog ñu laaj pour doomu aadama yi mën a xam. Loolu day am solo. Man laajuma pour man, damay laaj pour ñuy seetaan TMS TV.
Ah, loolu xam naa ko.
Waaw kay. Léegi yow, léegi Mu ne?
jinne la. Yow jinne nga laa la wax.
Man jinne laa. Ah, bu ma nekkee jinne de loolu bonul. Ndax kuy xalif général des jinne kay, buñ ma nee jinne laa loolu duma ko bañ. Waaye nag macha allah.
Man yaa ko remplacé.
Mu ne?
À part Souleymane.
Mu ne à part Souleymane, yonte yàlla Souleymane, xam nga ne moom it macha allah dafa yàlla daf ko dénkoon mu nekk buur, yilif aduna bi, yilif jinne yi, yilif ndox meeg picc yeeg kurtu karta yeeg yëpp, moom tamit mu yilif jinne yi, macha allah. Léegi nag kon jinne bi macha allah léegi nangu na vraiment. Dama bëgg mu génn xale bu jigéen bi Fatou Sow waa Morola. Kon nag jinne yaltu, yaltu. Léegi nag jinne baa ngi génn. Yaltu jinna. Naka la du walam yuulat mule? Ah, léegi nag jinne bi walam yuulat mule, walam yuulat mule. Mbokk yi, gis ngeen jinne baa ngi noonu, macha allahu. Yaltu walam yuulat mule, walam yuulat. Kulu allahu ahadu allahu samadu lam yalit walam yuulat, walam yuulat. Instant bi ñoo ngi ci walam yuulat. Noonu la ñuy continuer saar bi. Walam yuulat, walam yuulat mule, walam yuulat, walam yuulat, walam yuulat. Jinna yaltu. Mbokk yi, gis ngeen kii mooy waa Morola, 25 jinne. Walam yuulat mule, walam yuulat mule, walam yuulat. Xam nga ne fan yëpp liggéeyuma, ñëw nañ ci kër gi, am nañ fi 3 fan day nelaw rek. Jinne bi keroog daf ko bëggoon rey, daf ko bëggoon pendre. Léegi nag moom nee na moom rek moo des, loolu la wax de. Kon walam yuulat mule jinna yaltu, yaltu jinna. Mbokk yi, gis ngeen ñoo ngi ci TMS TV, mooy chaîne télévision bu mag boobu noonu, mooy télé bi feeñal lépp lu nëbbu te làmboog njariñ, mooy télé buy capturer jinne yi, mooy télé bu ànd ak njariñ, macha allahu. Ñu ànd ceeg la xalif général des jinne, macha allahu, ak équipe bi yëpp. Jinne yaltu. Xam ngeen ne dinañ dem Matam, di ngeen dem Njigiloon Somone. Tey rek maa ngi waxtaan ak Abu Diop, macha allahu. Bu ñu paree rek incha allah di ngeen dem Matam, ngeen dem waa Matam, dem waa Njigiloon Somone, dem xooli xale bu jigéen boobu noonu comme ni ngeen demee woon Gàmbi. Waaw, Ziguinchor tamit incha allahu. Kataba 1 tamit war ngeen fa dem macha allahu, dem ci biir frontière bi ci àll yeeg yëpp, macha allah, dem Ziguinchor. Yàlla na fa yàlla def jàmm, yàlla yàlla sotti ndox mu sedd ci Casamance, macha allahu. Bëri nañ fa ay taalibe, bëri nañu fay jóge di ñëw fii ci Dakar ci man di faju si. Waaw, kon bismillah yàltu.
Alors, chers internautes, chers téléspectateurs, vous nous suivez sur la TMS TV, la télévision qui montre ce qui est caché. Il est actuellement 21h passées de 32 minutes et nous sommes avec le khalife général des djinns, le roi de la médecine traditionnelle. Nous sommes à Cambérène, en face de la VDN 3 et en face du terrain Diamono. Cette demoiselle que vous voyez, vous la reconnaissez certainement. Elle s'appelle donc Fat Sow. Elle vient Mont-Rolland.
Génnal. Yaltu.
Elle est accompagnée par sa maman.
Yaltu.
Donc le khalife général des djinns a eu à sortir 24 djinns, 24 esprits de son corps. Aujourd'hui, c'est le 25e esprit qui se présente.
25e, Waaw.
Donc le 25e esprit qui s'appelle Munkir, qui prend la forme d'un ange et donc qui l'a empêché de manger durant 4 jours et qui voulait la pendre finalement. Donc sa maman est venue ici et donc a été en train tout simplement d'attendre que le khalife général des djinns puisse reprendre le boulot pour faire sortir donc cet esprit. Donc cet esprit qui prend la forme d'un ange a été donc finalement converti par le khalife général des djinns. Au début, il voulait donc proposer de la résistance, mais finalement, il a lâché du lest et donc il s'est convaincu, donc il s'est avoué vaincu.
Yaltu.
Il a dit que vraiment, il ne voulait pas se battre avec le khalife général des djinns. C'est ainsi que le khalife général des djinns l'a converti en l'islam et lui a donné le nom de Lam Yolit donc Moulé. Donc Lam Yolit Moulé. Maintenant, le khalife général des djinns lui demande tout simplement de sortir du corps donc de la demoiselle. Le djinn, donc l'esprit a dit qu'il était le dernier esprit vraiment qui se présentait dans le corps donc de Fatou Sow. Donc c'est le tout dernier esprit parce que vous avez l'habitude de voir Fatou Sow depuis plus de 2 mois. Elle vient ici parce qu'elle a été possédée donc par plusieurs esprits. Donc elle vient de Mont-Rolland, elle étudiait donc dans un donc CM, dans un collège et donc les esprits l'ont tout simplement possédée à partir de là-bas. Donc c'est ce qui se passe actuellement sur la TMS TV. Donc vous êtes en train de suivre l'esprit qui est en train donc de sortir du corps de la demoiselle Fatou Sow. Ladies and gents, dear followers of TMS TV.
Génnal, génnal ci yaram bi.
You see then this Very lady whose name is Fat Sow, coming from Morolan and is just accompanied by her mother, and then they just came here because there is one spirit who is just possessing this very lady.
Yaltu. Yaltu, yaltu, génn. Génnal ci yaram bi.
This spirit's name is Munkir. Munkir is just taking the form of an angel, And then this very spirit is just trying to kill this lady and even preventing her from eating for some like 4 days.
Yaltu, yaltu.
That's why her mother just came here to see the Khalif General of the Jinns. But when she came, the Khalif General of the Jinns was not working. That's why she was waiting. So today, Saturday, this very 27th of February 2021, the Khalif General of the Jinn is working today. That's why he's just doing his best to make out this very spirit from the body of this very young girl.
Génnal ci yaram bi. Yaltu, yaltu. Génnal ci yaram bi.
So it is the number 25, the 25th spirit, because the Khalif General of the Jinn has taken out 24 spirit from the body of this very lady. So now it is the 25th one, and this very spirit is saying that he is the very, very, very last spirit, the very, very last jinn. So that's what is happening right now on TMS TV, your favorite channel, the channel which is showing every time what is hidden. And we are in Cambérène near the VDN 3 and face to the football ground of Jamano. So thanks following us and thanks every time for your faithfulness. I will give the floor to my colleague Mustafa.
Yaltu. Génnal ci yaram bi nu mu gën a gaawee. Yaltu, yaltu.
Explain you what is happening here in Wolof.
Yaltu.
Jërëjëf Saliou. Kon ba léegi yéen a ngi suivre sur la TMS TV à 21 heures passées de 35 minutes ak le khalife général, le roi médecine du monde, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the king. Ngeen ñuy suivre ci télé bi nga xam ne moo feeñal lépp lu nëbbu.
Yaltu, yaltu, yaltu.
Ba léegi ngeen di suivre Fatou Sow nga xam ni sëriñ bi génne na ci moom 24 jinne.
Moo ngi téye bopp bi.
Bii nag mooy 25eel bi nekk jinne mu kiir dugg ci moom depuis 18 at.
Eh, sigil, sigil nga xool.
Jinne bi nag am na 10 000 at. Ngeen gis ni jinne du caaxaan. Wax na fi sànq également fi mu dëkkoon fa la ñu ñëw bale ko ba mu set, fas yéene fa installé terrain basket. Kon li sëriñ bi di wax toujours, ñu baree bari ñu ngi dëkk place su jinne yi, moo xam ci terrain de football yi, moo xam ci kër yi la, baree baree bari ñu ngi dëkk ci place su jinne yi. Moo tax saa su ne rek jinne yi dañuy wane seen mënin.
Kii.
Waaye Fii mooy kër xalif général, kër Alaaji Thierno Moule Sow nga xam ne mooy le roi médecine du monde international, the king of the king.
ak kii. Aha, sigil xool ma.
Ba léegi yéen a ñuy suivre sur la TMS TV.
Yow la kan?
Xam ni moo
Ah, mu ne?
Fatou.
Fatou man ah.
Sow.
Eh, c'est qui? Yow la kan? Fatou man ah.
Sow.
Jógal taxaw.
Kon ba léegi yéen a ñu suivre sur la TMS TV à 21h passées de 39, ñu ciy ànd ak le khalife général, le roi médecine du monde, the king of the king. Ngeen gis soxna Fatou Sow nga xam ni bu ñu waxee ni sëriñ bi génne na 24 jinne, tey mooy 25. Jinne bi ñu génne nag moo nekkoon jinne Munkiir, dugg ci moom depuis 18 at, am lu mot 10,000 at. Kon ngeen gis ni jinne yi nekk nañ lu doy waar. Ci ay waxam sax nee na place bi mu dëkkoon bale ko ba mu set, fa la ñu ñëw léegi di fa installer terrain basket. Kon ngeen gis ni jinne yi ñu ngi ruube fu ne. Ba léegi yéen ñu suivre en direct sur la TMS TV, di télé bi nga xam ne moo feeñal lépp lu noobu làmbook njëriñ.
Yow mun nga génn kii wala munoo ko génn? Ah.
Waaye dama lay wax dëgg.
Mun nga génn wala munoo génn? Ah.
Décidé.
Génn wala munoo ko génn?
Décidé naa pour génn carrément.
Pour génn. Léegi Doomu jàmbur bi boo munul génn nga ne ma munoo génn.
Dama lay wax dëgg. Waaw. Mën naa génn.
Mun nga ko génn wala munoo ko génn?
Il fallait que ma wax la dëgg.
Waaw, mun nga pare ci kii wala munoo génn ci kii, parce que da nga li ngay ruube dafa bari.
Pare naa.
Mën nga génn wala munoo génn?
Moo tax ma ñëw pour génn.
Waaw kay, léegi wax ma rapidement nga génn doomu jaam. Bu dee munoo génn nga ne munoo génn.
Mën naa.
Léegi ñu lijjanti la parce que nag.
Non, jeex na.
Waaw, li ngay ruube dafa bari. Mun nga ko génn wala munoo ko génn?
Tuubalaat ma rek ma génn. Dama la bëggoon wax ne rek Ahmed Aïdara maa ngi ko rëccaloon, maa ngi moom ñoo doon kompaloo di xeex ak yow guddi. Jeex na.
Nga ne?
Ahmed Aïdara maa ko rëccaloon. Bu ñuy ñëw noonu du ka temps yi doon ñëw kër xale bi di ko rëbb si, boobu laa ko sàccoon. Da li mu fi toog yëpp da doon wax ak man, bëggoon ndimbal pour ku ko génnee. Après nag jour boobu xale bi dafa defe ne Mariama la doon xulool, maa ak Ahmed ñoo doon xuloo. Ma ne ko du ma la génnee ba pare di dugg kaso, di ngay ñëw ma déchargé la.
Moom kan la àndal? Kii am na ku ma àndal?
Ma déchargé la.
Ah.
Ma doog a génn. Jeex na.
Mën nga ko génn?
Waaw.
Pare nga pour génn?
Waaw, je suis prêt, pare naa may génn. Dama kale woon rek.
Waxal ashhadu an laa ilaha illa allah.
Ashhadu la ilaha illallah.
Wa ashhadu anna muhammadan rasulullah.
Ashhadu anna Muhammad rasulullah sallallahu Abduhu wa rasuluhu.
Abduhu wa rasuluhu. Bés ni ki tey.
Bis ni ki Tuub naa.
Tuub naa. Dugg naa ci diine lislaam.
Dugg naa ci diine lislaam.
Waaw, léegi tuubal nañ ko. Léegi nag bii nag mooy dernière bi. Bu dee da ngay ruube, buñ la jàppee dinaa la toroxal, dinaa la def teg lu métti.
Duñu yegg foofu.
Waaw, dinaa la teg lu métti nag.
Bàyyi naa ko tout tranquillement.
Waaw, ban tur laa la joxoon?
Mahfous jàmbaaru Moule.
Waaw, léegi Mahfous jàmbaaru Moule, génnal ci doomu jàmbur bi, génnal ci yaramam. Génnal ci yaramam bi.
Gis ngeen, xam ngeen ni lii lu yéeme la. Ko mbokk yi, gis ngeen, xam ngeen ni lii lu yéeme la. Lii defe naa ni amul fenn lu dul ci clinique le khalife général Alaaji Thierno Moule Sow, di l'empereur, di le bourreau des dëmm, di le roi des rois, di le khalife des khalifes, di le roi médecine du monde, di le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the king, di doomu soxna Ajaratu Mariama Kamara ak Mamadou Aliou Sow. Yal na Yàlla yokk ay leeram. Mbokk yi, kon Saliou, ba léegi yéen a ñu suivre en direct sur la TMS TV à 21 heures passées de 45 minutes. Ñi ngi ànd ak le khalife général, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the king. Saliou, xam nga ni lii yéeme na.
C'est vraiment incroyable donc ce qui se passe ici avec donc une dame que vous connaissez certainement, vous reconnaissez donc cette dame. Il s'agit donc de Ngone. Ngone qui était possédée par plusieurs djinns vraiment, qui est en train vraiment de se faire traiter par le khalife général des djinns depuis longtemps. Et donc c'est le tout dernier djinn vraiment qui s'était bloqué dans son corps et qui voulait refuser de sortir. Donc ce djinn qui s'appelle donc, que le khalife général des djinns avait converti en islam, il avait donné le nom de Mahfouz. Mahfouz donc depuis longtemps donc ne voulait pas sortir ou bien peut-être avait du mal à sortir, donc il s'était bloqué. Donc aujourd'hui on voit donc l'esprit qui est en train de faire des gestes. On ne sait pas exactement s'il est déjà sorti. Mais vous voyez, donc vous entendez ce que l'esprit est en train de dire et de faire. Si vraiment il est bloqué au niveau du corps donc de la dame. Donc c'est incroyable ce qui se passe. Donc vous voyez, c'est vraiment difficile ce qui se passe. Donc l'esprit veut sortir, mais il est un peu bloqué au niveau du corps donc de la dame de Ngone. Ladies and gents, dear followers of TMS TV, you can understand or you can recognize this very lady whose name is Ngone. Ngone then has been being possessed by many spirits since a long time, for a long time, and then she has been coming here to be healed by the Khalif General of the Jinns, the King of all the kings. So she was being possessed by many spirits. So now it is just the very last spirit, the very last one, whose name is Mahfouz, because this very spirit has been converted to Islam and has been given the name of Mahfouz. And right now you see Mahfouz has been having problems to get out from the body of this very lady of Ngone. You see, even three a time he was trying to get out without being able to do it. So right now you see, today, this very Saturday, 27th of February 2021, the spirit is trying to get out, Mahfouz. You see, then you can hear how he's crying loudly, how he's doing a lot of gestures because he's being blocked inside the body of this very lady. So we don't know exactly whether the spirit is out or not. So the Khalif General of the Jinns will tell us after. You can see then that Ngone is being tired because the spirit has been just making a lot of gestures. So let's hear what will happen after.
Ça va? Yéen a ngi si jàmm?
Alhamdulilah, na nga def?
Ça va? Sonn. Lan la?
Yow la kan?
La Ngoné. Ça va?
Ça va?
Lan la? Oyof rek. Oyof. Waaw. Par rapport fan yi sama dënn bi, sama yaram bi nu mu diisee woon. Ma ne par rapport ak fan yi sama dënn bi, sama yaram bi nu mu diisee woon.
Fan yi sa yaram day diis.
Dafa diisoon kay.
Dafa diisoon.
Waaw.
Actuellement woyof na.
Waaw, oyof na toll moom.
Après ngeen bàyyi ko.
Oyof na kay. Waaw.
Peut-être Mahfouz xam naa moo génn.
Ah.
Peut-être jinne bi kale woon moo génn.
Waaw, nii yaram bi loo yëg, oyof na?
Hii, instant yi moom oyof naa toll moom. Par rapport ak fan yii ni ma diisee woon. Waaw, macha Allah, di la sant di la gërëm rek comme toujours ni ma koy waxee. Waaw, macha Allah, yaram bi moom oyof na parce que jinne yi bëri woon nañ trop, macha Allah. Ay jinne góor jigéen, ay lesbienne, macha Allah, jinne yim jàpp ci man bëri na trop. Mais dama koy sant di ko gërëm bu baax a baax, macha Allah, aw ma fayam. Waaw, parce que démb rek loolu la ma wax, mu ne ma décidé naa pour génn parce que damaa sonn, parce que jinne yi dañ koy jàpp di ko dóor ku dégg bëccëg.
Jinne bi loolu la la wax de.
Di ko takk, loolu la ma wax. Parce que bi ma ko waxee na ma waaw baax na, parce que la moo taxoon bële paase génn ma woon, dama fàttee tuubaat ba pare. Ahmed Aïdara sama xarit la woon, man maa ko rëccaloon te duma dem bàyyi ko fi ak yooyu, man maa koy sàcc à chaque fois di ko may doole. Mu ne ma cette fois-ci décidé naa pour génn parce que Thierno moo ma mën, jinne mi dañ may dóor guddeeg bëccëg. Instant yi décidé naa pour dem, pour génn.
Baax na léegi.
Loolu la ma wax.
Dinañ gën a
Mais sant Yàlla tamit bu baax a baax. Kon jinne yi jeex na tamit, naa def gii sant la daal, gërëm la, sant boo xam ne am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Parce que Thierno Moule Sow aw ma fayam. Parce que lu toll ni jinne dugg ci yow, yàq sa àdduna ak liñ ma yàqal yépp, yaakaar naa lépp répétition la, parce que jinne yi wax nañ lépp. Kon tey dama koy sant rek di ko gërëm, di ko bàyyee ki mu bëgg, ki mu sopp mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Kon Yàlla na ko Yàlla jàppale, loolu rek laa koy ñaanal. Taxaw na ma trop te jàppale na ma. Maa ngi koy sant di sant yaayam tamit, nit ku baax la, macha Allah, ndax dañ ne peccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya. Te macha Allah yaayam ku baax la moom tamit, jàppale ku bëgg ñëpp. Man ma bëgg ko nag loolu, di ko safoo, di ko tiitaroo, macha Allah. Suñu sëriñ, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi nag suñu kanam mu yàgg lool. Waaw, macha Allah.
Moustapha, defe naa ne leer na. Alors donc ko ngeen doon dégg mooy Ngone. Ngone nag yàgg na di fi ñëw, yàgg na trop, macha Allah. Comme ni mu ko waxee, ay jinne jàppoon ko, jinne yu bëri sax, sëñ bi fexe di leen génne benn par benn ba nga xam ne jinne bi mujjoon moo doon Mahfouz. Donc Mahfouz nag kale woon, donc mënutoon génn. Donc dégg ngeen ni mu ko expliqué. Donc mais tey nag dafa décidé woon pour génn. Dinañ nag xool, sëñ bi dina vérifier xool exactement ndax génn na. Donc dañuy yemani foofu, di leen fàttali rek ne yéen a ngi fii ci TMS TV, di télé bi nga xam ne fooy feeñal li nëbbu an làmbu njëriñ. Donc janook terrain jamono, janook VDN 3, Moustapha.
Ba léegi yéen a ngi sur la TMS TV ak le khalife général, le roi médecine du monde, the king of the king. Alors ngeen di gis bi ñu jógee ci sëriñ bi, ñu ngi ci beneen salle VIP bi. Ngeen gis suñu caméra Youssou également mi ñuy zoomel patient yi nga xam ni ñoo nekk fële. Donc ba léegi yéen a ngi sur la TMS TV, yéen a ngi sur la TMS TV. Alors ñu xool kii di dugg moom mooy kan.
Yow yaay Thierno Moule Sow. Man dama bëri doole. J'ai de la force.
Kon ngeen gis jinne bi ñëw na jàkkaarloo sëriñ bi, ne ko da nga bëri doole, dama bëri doole, waaye defe naa ni dootu ko defati de.
Nga ne da ngaa bëri doole. Maa yow ko ëpp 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 doole.
Yow, yow.
Maa yow ku Ku mën?
Yow, yow. Thierno Moule.
Kan mooy sa baay? Kuy sa baay? Kuy sa baay? Maa yow kuy sa baay? Waxal. Ku ëpp doole.
Bàyyi ma wax la ko.
Waxal.
Bàyyi ma wax la ko.
Combat bi de dafa mel ni defe naa yàggul. Ñëw rek ne sëriñ bi jàkkaarloo moom ne ko dama ëpp doole, waaye defe naa ni dootu ko ñaareel. Kon defe naa ni fii gis nga mu mel ni ba léegi dooyalagul, waaye defe naa ne le khalife général képp ku jàkkaarloog moom mën nga ko défier, waaye yàgg-yàgg ci suuf rek ngay féete.
Lemaleel ma ko mu wàcc.
Ko laal ndax kii maa ko ëpp doole. Ana mbokk mi na ñëw. Yaayam mu ñëw ah wala ku mu àndal.
Kon ba léegi yéen a ngi ñu suivre sur la TMS TV.
Léegi laajal yaayam.
Kon yaayam moom mooy dugg si noonu, xanaa ñu laaj ko. Soxna si, kaay nii, ñu ngi lay ziar, di la laaj tur bi ak sant bi ak fan ngeen jóge.
Soxna Fay laa tudd.
Ngeen jóge?
Maa ngi jógee Ndofane.
Ndofane ca Kaolack.
Waaw.
Lan mooy seen tànk fi?
Moom de moo ma topp rek, yàgg na naan ma yaay dama bëgg a dem ci Thierno Moulé. Heure bu may nelawee daa may gis Thierno Moulé.
Mais heure bu ne.
Moo ma topp daal di ma woo, moom fii la nekk. Étudiante la, fii lay jàngee.
Ah, moom étudiante la.
Waaw.
Lan moo ko dal?
Moom daal léeg-léeg day jékki-jékki, même bu nekkoon ak ñun day jékki-jékki daal mer, toog ci néeg du génn, du wax ak kenn. Loolu daal jaaxal ñu trop. Léegi nag moom ci boppam nag moo ma woo téléphone. Ne ma yaay, wax naa leen ba sonn ne yóbbu leen ma Thierno Moulé, man Thierno Moulé moo may faj. Waaw, léegi looloo tax nag ma jógee Ndofane ci fajar gi laa dugg ci horaire bi ñëw fekk ñu fekkante fi.
Bi mu lay wax loolu, yow xam nga Thierno Moulé?
Waaw, seetaan naa ko bu baax, seetaan naa ko.
Lan nga ñu mën a wax ci Thierno Moulé? Defe naa moom du Thierno Moulé moom du képp du kenn ku ñu présenté dans le monde entier.
Seetaan naa ko de, moom mii sax moo ma envoyé loolu ne ma yaa xoolal ki ma lay wax, kii moo may faj, waaw.
Thierno Moulé moo koy faj.
May faj, yóbbu wax naa leen ba sonn yóbbu leen ma Thierno Moulé. Keroog nag bi ma wooyee bésu vendredi la ma woo, vendredi bële wax woo papaam, wax ko ko, papaam woo ma, boobu maa ngi marché di jaay.
Ana papam?
Papaam mu ngi fa.
Moo fan?
Waaw.
Daan ngeen dem ci ay sëriñ?
Waaw, dama ko doon defal ay kii muy sangu yooyu daal, waaw.
Mais dafa mel ni ci fi ngeen jot a dem yëpp amul tan ba léegi de.
Dëgg yàlla amul tane, day mel ni da koy yokk daal.
Li mu àndal moo garaaw.
Gis naa loolu la.
Yow la kan? Dèjà yow da nga wax am nga doole. Xam nga ne maa la ëpp doole. Yow la kan? Waaye ko baax.
Yow xam nga ni man dama am doole.
Yow la kan d'abord?
Yow xam nga ni dama am doole, non?
Sa am doole man gisuma ko ndax.
Mais xam nga dama am doole man. Yow tu le sais bien.
Mais bu maa la ëpp doole. Am nga doole waaye maa la ëpp doole.
Yow xam nga bu baax.
Léegi yow lan mooy sa problème?
Xaw ma ko.
Ngay nganda ngandalu di jaay affaire doole di ruube ci kër gi, lan mooy sa problème? Yow la kan?
Xaw ma ko.
Yow la kan?
Xaw ma ko.
Yow la kan?
Man la nit.
Nga ne?
Man la nit.
Yow la nit, xam nga yëpp day ruube rek. C'est qui? Yow la kan?
C'est qui?
Yow la kan?
Thierno ak bëgg c'est qui?
Yow la kan d'abord?
Man la nit.
Yow la nit. Léegi yow la nit, lan moo tax nga ñëw sama kër di ruube?
Yow dama la yàkkamti, dama la bëggoon gis.
Waaw.
Je voulais être face avec toi.
Waaw, léegi.
Parce que xeex bi ngay xeex ak nit yi dafa ma neex.
Ah, da laa neex.
Bëgg ñëw xeex ak yow.
Ah, da nga bëggoon xeex ak man. Mais defe naa
Su may gis ak ngay xeex damay kontaan.
Ah, bu may xeex da ngay kontaan. Léegi yow moo tax nga bëgg a ñëw xeex ak man. Ah, yow ñam nga ci suuf, ñam nga fii léegi tamit. Déjà kon xam nga ne man yow maa la mën, n'est-ce pas?
Mais yow sonn nga de.
Sonn fan? Man kay sonn ma.
Bëri doole.
Bëri doole mooy la. Yow déjà heure bu ñu songoo rek ma wàccee la, lem la ci suuf, après ma bàyyiwaat la. Kon kay xam nga ne man maa la mën. Léegi yow lan mooy sa problème? Lan mooy sa problème?
Xaw ma ko.
Xamoo ko. Lan moo tax nga ñëw sama kër fii? Lu tax nga ñëw fii? Te et puis yow lan nga?
Nit.
Ba tey waxoo de. Kon da nga bëgg a wax dëmm nga yow.
Nit laa.
Da nga bëgg a wax yow dëmm nga.
Nit laa.
Nit nga. Da nga wax de, boo waxul dinañ la wàccee léegi nga wax. Yow la kan?
Man la nit.
Yow la nit, ban nit, noo tudd?
Noo tudd?
Thierno, man dama bëri doole.
Yow da ngaa bëri doole, waaw, weddiwu ma bëri nga doole, waaye man gisuma loolu. Man sa am doole man feeñul ci man. Lan mooy sa problème? Lan mooy sa problème laa wax yow. Lan mooy sa problème yow? Noo tudd? Noo tudd?
Ba léegi yéen a ñu suivre sur la TMS TV ak le khalife général. Ba léegi ñu ngi ci phase de consultation bi, kon ñu déglu leen ba ci kanam.
Noo tudd? Yaa ngi xaxat de, liñ la laal fii rek yaa ngi xaxat, teel nga jeexal de. Lan mooy sa problème yow? Lan mooy sa problème? Lan mooy sa problème? Lan mooy sa problème? Man sa bët yi xam nga yëngalu ma man.
Man Allah bi may dégg laa bëgg a gis, gisuguma ko.
Waaw.
Allah bi anam?
Doo ko mën a gis.
Je l'ai pas vu.
Mu ne?
Allah bi.
Waaw.
Gisuguma ko.
Doo ko mën a gis.
Lu tax?
Déedéet. Lan mooy sa problème yow?
Lu tax?
Lan mooy sa problème laa?
Lu tax?
Lan mooy sa problème?
Lu tax?
Sa problème lan la?
Lu tax?
Yor nga ay bët kay, xool ma.
Gisuma ko.
Yor nga ay bët boo ko lii àdduna bi yëpp gis nañ ko, xëy na yow yaa ko gisu, waaye monde entier yëpp gis nañ ko. Monde entier yëpp gis nañ ko.
Gisuma ko.
Yow lan mooy sa problème laa la wax.
Xawma ko.
Yow la kan?
Xawma ko.
Na wàcc Jóob, parce que kii li ko taxaw ñëw waxu.
Sama loxo bi yaa ngi may gaañ.
Li ko taxaw ñëw waxu. Te dañ laa yónni yow tamit di nga doyal tey, ndax kii ku ñu fi yónni di nga doyal.
Waaw, bàyyi ma ma wax balaa ma may Bàyyi ma ma wax.
Bu dee dañ laa yónni tey di nga doyal.
Bàyyi ma ma wax.
Bu ñu yónni moom bu fi ñëwee.
Bàyyi ma ma wax.
Dinaa ko defal bagage. Bu ñu yónnee nit moom ba mu ñëw.
Bàyyi ma ma wax.
Dinaa la defal bagage.
Diop, bàyyi ma ma wax. Ni nga ma teewee métti na de. Voilà. Defal bu baax.
Su dee dañ laa yónni di nga màndi, dañ la yónnee moom da nga ñam.
Defal nànk balaa ngay damm sama loxo bi non.
Eh, yow la kan? Waxal. Waxal, yow la kan?
Xaw ma ko.
C'est qui?
Xaw ma ko.
Yow la kan? Yow la kan? Yow la kan? C'est qui? Teel nga nooy. Bu dee dañ laa yónni di nga, yow la kan? Suñ ku ñu yónni fii bu ñëwee dana, bu dee dañ laa yónni di nga ñam tey. Yow la kan? Bu dee dañ laa yónni tey di nga ñam. Yow la kan? Yow la kan? Bàyyi ko mu wax. Yow la kan? Yow la kan? Yow la kan? Na wàcc. Na wàcc si suuf, na wàcc. Na wàcc. Na wàcc. Na wàcc. Yow la kan? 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 Imbécile. Yow la kan? Yow la kan? Kan moo la yabal fii? Ku la yabal fii? Yow la kan? Yow la kan? Yow la
Iblis! Man la Iblis! Man la Iblis!
Sama loxo bi yow non.
Ku la fi yabal?
Thierno, wax ko mu bàyyi sama loxo bi.
Kan moo la yabal?
Man la Iblis.
Ku la yabal ci man?
Ah.
Ku la fi yabal? Ku la yabal ci man? Bàyyi ko. Sax mu indi morso ñëw nga indi. Bu dee dañ laa yabal fii ci man, da nga màndi tey. Nee na moom la Iblis. Iblis man bu mag ma wala man la? Ban Iblis la? Bu mag bi la wala mocce bi la wala xaaf bi wala demi bi? Ban la ci? Yow la ci ban Iblis? Ah, yow la ban Iblis? Waxal. Nee na moom la Iblis. Yow la ban Iblis? Bu ndaw bi wala xaaf bi wala mocce wala goro wala kan?
Man la Iblis.
Ah?
Man la Iblis.
Yow la ban Iblis? Iblis bu mag bi wala bu ndaw bi? Ah, yow la ban Iblis?
Ñaata Iblis ñoo am?
Man xaw ma, man Iblis yi xaw ma leen, dañoo bari. Yow la ban Iblis? Hé, mën nga wax wala mun wax? Iblis man.
Iblis.
Ban Iblis?
Iblis bu mag.
Iblis bu mag ban?
Waaw, man yow doo ma bàyyi.
Hé, ban Iblis? Waxal bu ñu fontoo.
Man la Iblis.
Ban Iblis?
Iblis bu mag.
Iblis bu mag fan? Foo jóge? Fan nga jóge? Fan nga jóge?
Asamaan.
Nga ne?
Man la Iblis.
Ban Iblis?
Iblis bu mag.
Iblis bu mag, fan nga jóge?
Asamaan.
Asamaan, fan ci asamaan?
Asamaan laa jógee.
Fan ci asamaan?
Xaw ma.
Hé, mën nga wax wala munoo wax? Imbécile. Nee na moom la Iblis. Depuis sànq moo ngi ruube ci kër gi di jaay affaire, di jaay doole, mais ba mu duggee dama koo wàcce ci suuf. Léegi par léegi du ma nangu di kurtu carte ak jinne yi sax. Dama lay Ñemewuma la.
Ñeme woo ma? Parce que man dama bëri doole, yow xam nga loolu, Thierno.
Wàcceewuma ko, mu naan ñemewuma ko. Yow kay.
Thierno, yow da nga xam dama bëri doole.
Man wallahi gisuma sa doole, yow amoo doole.
Dama bëri doole.
Man de gisuma sa doole yow, ndax heure bu ma songeek yow wàccee la.
Thierno, man dama bëri doole.
Yow sa bëri doole man gisuma ko. Zéro, yow amoo doole. Gëwuma la, mu naan dama bëri doole. Lan moo tax nga ñëw sama kër? Lan la luy sa problème?
Kii du ma bàyyi.
Bàyyi ko.
Jàpp ma.
Bàyyi ko. Nga ne lan mooy sa problème sama kër? Moom yaayam la àndal, yaayam a ngi toog noonu.
Thierno.
Sa morom la. Ah eh.
Déedéet.
Sa morom la.
Déedéet.
Nga ne da ngaa bëri doole. Eh, da nga bëri doole. Ah, maa ngi yow ko ëpp doole.
Yow.
Maa ngi yow ko ëpp doole.
Yow.
The king of the king. Defe naa ne loolu leer na. Nee na sëriñ bee ko ëpp doole. Waaw, lii de defe naa ne du lu bees ci kër gi. Saa su ne ngeen di seetaan sur la TMS TV, ñuy ñëw di défier sëriñ bi, waaye yàgg-yàgg ci suuf rek. Wala ko yàgg-yàgg ci suuf rek. Defe naa ni le xalif général moom, képp ku jàkkaarloog moom, boo ko défier aussi, yàgg-yàgg ci suuf. Kon ba léegi Saliou, yéen a ngi ñu suivre sur la TMS TV.
Je veux cracher.
Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko. Tufli ma. Dana la coûter cher de. Tufli ma, tufli ma. Bu ma laal. Sànni ma nga xool.
Merci.
Dana la saf-saf boo ma tuflee wala sa lii laal. Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko mu réglé ko.
Bàyyil mu réglé ko. Jinne, jinne la, bàyyil jinne bi réglé ko. Bàyyil jinne bi réglé ko.
Nga ne yow la kon.
Bàyyil jinne bi réglé ko.
Da ngay tuub, man damaa ñëw pour tuub si, pour liggéey si. Da ngay tuub.
Bàyyil jinne bi réglé ko.
Da ngay tuub laa wax. Ay lapp sànq ba léegi nee naa la ma toogee sa kaw doo yëngu.
Bàyyil jinne bi réglé ko.
Tuub. Tuubal.
Jinne sa moroomu jinne moo lay def.
Kii mooy sa buur. Tuubal. Sukkal ci tànk gaawal. Waaw waaw.
Sa moroomu jinne mooy def ni salopard.
Maanaam kii di sama
Jinne bu soxor la, iblis la.
Saytaane bu
Di ñëw di ruube ci kër gi. Salopard. Sa moroomu jinne moo la def ni mu kay jéemal def dara.
Lapp lapp sànq ba léegi nee naa la fii mu toogee sa kaw Doo yëngu.
Yow ñu la ëpp doole rek ñoo fi ne.
Ay yow ñu yor leer dañoo xaj ci yow.
Ngay iblis di seytaane.
Sànq bi ngay bandi bandi lu fii ma génnee.
Jinne bee ko gën a sadi.
Alxuraan bi génnee ngay lakk di naan.
Day soob rek.
Defaat fi dara nga.
Bàyyi ko, day soob rek. Iblis la.
Tàccu la loolu waay. Kon mbokk yi, ba léegi yéen a ñu suivre sur la TMS TV.
Eh, ci suuf. Xam nga ñoom dañuy ñàkk jom. Ci suuf ba
Ci suuf.
Iblis la.
Ci kanamam.
Ci suuf. Sa moroomu jinne de moo lay def ni.
Ci suuf.
Mbokk yi, gis ngeen jinne bi wala kaana la, iblis la. Waaye gis nga li moo ko def, gis nga aussi ni ko jinne bi def. Dafa yaakaar ne dafa am doole fii. Fii amoo fi. Yàlla moo fi nekk de.
Iblis du am ndam.
Iblis du dara, du gat.
Du am ndam. Alxuraan indi na ko. Du am ndam.
Iblis du xeer.
Yahut yëpp ay daanu. Yëpp ay daanu.
Iblis du xeer. Fii Thierno Moule moo fi nekk, yàlla ak yonente bi ak Thierno Moule. Iblis du fi gat. Iblis du dara, du xeer fii. Instant bi yaayam jaaxle na, moo ngi xool rek. Actuellement du sa doom moo nekk nii, Iblis. Waaw, pour mu xam. Yow la kan nga ne waxal, bu ñu fonto amuñu temps. Demee dañu am programme. C'est qui? Yow la kan? Mën nga wax yow la kan? Yow la Iblis. Ban Iblis?
Iblis bu mag.
Iblis bu mag mooy ban?
Bu rëy.
Bu rëy. Bu rëy bu mel nan? Bàyyi ko rek, xam naa. Yow la waxal. Yow la ban Iblis?
Bu mag.
Dañ ko yónni pour mu tester.
Waaw, mais ñam na, xam na ni kii.
Iblis bu pata, bu rëy, bu am doole.
Xam nga ne yow sa doole bi feeñul fii.
Fi leer moo fi nekk.
Xam nga ne yow sa doole bi feeñul fii. Bu dee Iblis bu pataa, Iblis boobu de amu fi njëriñ. Fii yàlla moo fi nekk ak yonente bi salaa salaam, sang sang ñi gën di mbindeef. Iblis du fi am dara. Bàyyi ko.
Iblis kii moo koy daaneel.
Bàyyi ko.
Moom ak ay ñoñam. Alxuraan bind na ko tu jaas. Da ngeen di wàcc seen fen yi day leer.
Mbokk yi, gis nga jinne bi moo ngi may jëlal vengeance. Jinne baa ngi jël vengeance nii nag, du ndaw si de. Jinne bi nekk ci moom la, du nit ki, waaye jinne bu nekk ci moom mooy jël vengeance. Foog nit ñi xam loolu. Jinne bi nekk ci moom mooy jël vengeance. Léegi yow lan mooy sa problème? Dañ la yónni ci man wala da nga ñëw pour tester wala da nga ñëw pour xool ma?
Day fen bari Dakar lay def.
Lan mooy sa problème? Nee na démb si guddi gis na la. Paris Dakar ngay def. Waaye de ñam na moom, xam na li fi ne. Yow la kung nee na moom la kunkando. Jinne bi nee na moom la kunkando. Kii nga doon daru si. Jinne bi nee na moom la kunkande. Kunkando ah.
Kunkando. Kunkando. Jinne bi nee na moom la Kunkando. Mu ne yaa nekkoon fan? Ci lu bon nga newoon. Mbokk yi, gis ngeen Kunkando nee na. Mbokk yi, gis ngeen lu jinne bi wax. Kunkando.
Xam na ko sax. Bi ma gisee sànq ba léegi tax mu def cinéma amul jàmm.
Kunkando, mbokk yi, kon gis ngeen Kunkando ngi fi dajeek Iblis. Kii nag xam naa ne nee na Iblis bu mag la, waaye xam naa day fen, nekkul Iblis bu mag.
Dañ ko yónni pour mu
Dañ ko yónni mu testé, waaye ñam na. Hee, lan mooy sa problème yow? Waxal ak man, lan mooy sa problème? Yow laay waxal, lan mooy sa problème? Yow la kan? Iblis man.
Man la Iblis.
Ban Iblis?
Dangay fen. Man la kan? Dangay fen. Man la kan? Sayatin nga.
Nee na moom la Sayatin, mbokk yi.
Sayatin.
Tey nag moom gis ngeen li fi xew.
Dangay fen.
Léegi yow, lan mooy sa problème ci sama kër? Jinne bi nee na da ngay fen, nekk ko Iblis bu mag bi. Kon yow la ban Iblis? Yow la kan? Ban Iblis nga? Ban Iblis? Ci ban catégorie Iblis nga yow? Ci ban Iblis nga? Waxal yow. Mbokk yi, gis nga jinne yi dañ fi yabal ay jinne Iblis yi, ay jinne faramason yi, dañ leen di yabal ñu ñëw di jéem a testé. Waaye nag fii lañ may fekk de. Lu ne fàng kenn du ko jeex. Moom ñam na, xam na kan mooy Thierno Moule. Waxal ak man, lan mooy sa problème?
Wàccal nga tuub, da ngay peer. Te doole yëpp day jeex. Tuubal!
Lan mooy sa problème? Lan mooy sa problème? Lan mooy sa problème? Boo koy gis ngeen jinne yi. Ñaari jinne ñoo fi daje. Iblis la, kii nee na dafa ñëw pour nekk sama taal.
Dëgg.
Waxal. Lan mooy sa problème? Lan moo tax nga ñëw sama kër? Lan la?
Waxal seen mission bi muy yàq moo leen metti.
Waxal. Waxal, lan mooy sa problème? Mën nga wax wala mënoo wax?
Waxal. Mission bi muy yàq leen metti, day nërmeeloo seen nguur, day daanu.
Nguuru Yàlla rek moo fi ne.
Rek Yàlla fi nekk.
Waxal. Lan mooy sa problème fii?
Ñëw jàkkaarloo ak yow.
Jàkkaarloo ak man.
Wala yàgg rëbb.
Danga ma yàgg rëbb.
Yàgg bëgg ñëw.
Waaw, léegi egsi nga.
Tey ma ñëw.
Waaw. Léegi ñëw nga, waaw. Ñëwal, ñëw nga léegi, waxal. Bàyyi ko léegi mu wax. Gaynde nga.
Rëbb di sooy.
Nga ne? Doo rëbb di sooy.
May gaynde ëpp la doole.
Tey de sooy nga. Tey de moom sooy nga.
Ëpp la doole.
Mbokk yi, gis ngeen ñaari jinne yi. Kii dafa ñëw tuub si, kii nag neen dafa ñëw pour rëbb si ma, waaye xam nga ne boo ma rëbbee doo jàpp dara, doo gis dara. Kon nag gis ngeen kër xalif général des jinne, le king of the king, le roi médecine traditionnelle du monde. Gis ngeen ñaari jinne yi ni ñu fi dajee tey. Kii dafa ñëwoon pour rëbb si, waaye nag xam nga kër Thierno Moule Sow.
Gis nga li jinne gënee sayaatin bi nga xiifee sànq maa la jox nga lekk.
Yaa ko jox mu lekk sànq.
Jullit moo gën sayaatin. Gis nga ko. Iblis da leen di nax.
Ñaari jinne la de, mbokk yi. Waxal moom ba tey war na wax. Waxal. Jinne bu bon la nag, yaayam a ngi toog ne, waaye actuellement comprendreul, waaye xam na ne nii nii du doomam moo nekk fii. Bu ñu fontoo, waxal yow la kan, nga wax ñu lan moo tax nga ñëw.
Mënuloo ma dara. Ma yëgee ne yaa ngi ñëw. Big bi ngay waaj laa la gis.
Ko yaa ñëwoon ci néeg bi.
Big bi ngay waaj laa la gis.
Yaa ñëwoon si biir
ngay wàcc naan ma nii Paris Dakar.
Ñaari jinne la actuellement, du ñoom ñaar ñooy wax nit ñi, ay jinne yi nekk ci ñoom ñooy wax. Loolu foog nit ñi xam loolu tamit. Du ñoom ñaar, du nit ñi ñooy wax de, jinne yi. Kii jinne seytaane moo nekk ci moom, mooy xale bu jigéen bi. Kii aussi jinne bi dafa bëgg a tuub. Waaw, maa ngi ci jinne yi, bu ma paree léegi dinaa la woo. Waaw. Kooku madame Sow la.
Teppeeku.
Ma dara lu may wax.
Pourtant loolu laa bëggoon wax de, far jinne bi nee na ko
yàqal xale bi doomu teppeekul.
Yàqaluma ko dara.
Pourtant depuis sànq maa ngi bëgg a wax loolu.
Dara kon li tax nga topp ko?
Jinne bi nee na ko teppeekul nga Wax.
dugg ko.
Depuis sànq maa ngi ko bëggoon wax sax.
May fen.
Damay xalaat dara rek gaa yi wax ko.
Jinne nga may jinne xamante nañ duñ dugg kenn ci ñeen wala.
Billaay. Mbokk yi, ñaari jinne la.
Xam naa la Moo tax nga xam ne maa la plaire.
Ñaari jinne ñoo fi daje. Kii jinne seytaane la, kii jinne bu ñëw pour tuub si la, jullit la, gis ngeen.
Xanaa gisoo fu leer fekk lëndëm feeñal ko.
C'est deux jinne la. Gis ngeen ñaari jinne. Jamais vu kër Thierno Moule Sow, le khalife général des jinne, le king of the king, le roi.
Danga koo mën a gis. Petit saytaane nga yor, mënoo koo gis.
Waaw.
Roi médecine traditionnelle du monde, the king of the king, kooku mooy Alaaji Thierno Moule Sow, nga xam ni mooy le petit-fils de Soundiata Keita, de Nima Tengala, de Yoro Tengala, de Koli Tengala. Kooku moo jàpp le roi Haha bi nga xam ni moo daaneel bateau Titanic ak bateau Joola. Kooku mooy Alaaji Thierno Moule Sow, le xalif général.
Sayaatin yëpp nii lañ mel, boo leen jekkoo rek.
Waaw, du ñu am jom, du ñu am jom. Mbokk yi, gis ngeen ay shayatin lañu.
Alors, chers internautes, chers téléspectateurs, il s'agit de deux esprits qui s'affrontent, deux djinns qui s'affrontent exactement devant le khalife général des djinns, Thierno Moule Sow. Donc, vous voyez l'autre esprit qui est là-bas, donc tout à fait à côté de Diop, donc est un esprit qui est venu tout simplement pour se faire convertir en l'islam par le khalife général des djinns. Alors que l'autre donc esprit qui est juste à côté de moi, devant moi, est un djinn shayatin, vraiment qui voulait défier le khalife général des djinns. Mais vous voyez l'autre djinn qui est en train de le malmener et qui lui demande tout simplement de vraiment de s'avouer vaincu et donc de montrer au khalife général des djinns tout son respect. Donc c'est ce qui se passe exactement. Donc, l'autre djinn très puissant est en train de tout faire donc pour obliger l'autre esprit à accepter vraiment de se convertir en l'islam.
Yow xamoo lu yàlla moom ci dëgg ak ci
Donc vous voyez cet esprit qui se dit être vraiment puissant a voulu défier le khalife général des djinns à maintes reprises, mais le khalife général des djinns a pu prendre le dessus. Donc vous voyez les deux esprits qui sont en train vraiment de se battre, de s'affronter devant le khalife général des djinns, le roi de la médecine traditionnelle. Donc vous voyez l'autre djinn très puissant qui lui demande vraiment de se courber. Il lui dit: tu vas te courber, tu vas te courber.
Dégg ngeen loolu, jinne la ak seytaane. Jinne bi dafa ñëw pour tuub si man.
Tu dois tout simplement te convertir en l'islam.
Gis ngeen man ma bàyyi jinne bi toroxal seytaane bi. Gis ngeen mbokk yi, xam ngeen ne lii fii rek lay xawee kër Thierno Moule Sow. Nee naa la jinne yëpp sumay taalibe lañu.
Daa ngay wàcc.
Macha Allah. Gis nga yaayam a ngi ne yaayu xale bu jigéen bi, gis nga ko actuellement ni xol bi tooy na, waaye nag xamul ne instant bi jinne bi, jinne seytaane bu bon moo dugg doomam. Mbokk yi, gis ngeen loolu.
Da ngay wàcc wala doo wàcc?
Kii kay wàcc na, kii kay wàcc na.
Mooy kër Thierno Moule Sow, le khalife général des jinne. Da ngay wàcc. Waxoon naa la sànq da ngay peer, ngay wàcc. Pënë bu peeree day tëdd, da ngay wàcc.
Léegi bàyyi ko.
Ñàkk jom.
Fii ngay mujjee léegi ay rey.
Su ma toogee sax mënuloo ma dara.
Eh, toogal ci suuf. Eh, wàccal ci suuf, suuf, wàccal. Mbokk yi, gis ngeen ci Wala kaana la, ab seytaane la, shayaatin moo ko topp. Jinne bu bon la, jinne seytaane, waaye ñam na, xam na ne fii maa la mën, maa la ëpp doole, maa la long, maa la large. Te dèjà gis nga sama beneen taalibe jinne bi rek nu muy jëflante ak moom.
Kii wooteel woon toroxal ko. Woo jinne yi ñu ñëw toroxal ko.
Ngeen ragal man.
Ba mu xam li fi nekk dañ koo yónni.
N'aie pas peur, toi.
Wooteel ñu toroxal ko.
Lu mu la woon fii ak lu ma la woon fii.
Woole.
Li fi nekk dañ koo yónni.
Dañ ko yónni waaye.
Waaw waaw, dañ koo yónni.
Eh.
Testeloo wooteel ñu toroxal ko. Day fen.
Na wàcc. Na wàcc.
Torox. Wooteel moromi jinne mi ñu xoj ko ba mu xam ne ñu fi nekk ko ëpp doole.
Kii foog ñu sonal ko. Mën nga wax wala mënoo wax? Eh, mën nga wax wala mënoo wax? Mën nga wax wala mënoo wax? Mën nga wax wala mënoo wax? Day jéem a bloqué du kii bi. Ah, nii. Mën nga wax wala mënoo wax? Mën nga wax? Mën nga wax wala mënoo wax? Ah?
Dinaa wax.
Yow la kan?
Waxal, waxal. Dinaa wax.
Yow la kan? Yow la kan? Yow la kan? Yow la kan?
Wala sayaatin.
Lan moo la indi fii? Lan moo tax nga ñëw?
Damaa bëgg a ñëw ci Thierno Moule Sow.
Pour lan? Lu la indi fii?
Damaa sonal xale bi.
Imbécile. Aha, waxal ak lan?
Xale bi dama kaa sonal.
Waaw.
Dama kaa yàqal lu nekk.
Aha.
Xale bi sonal naa ko.
Aha.
Yàqal naa ko àdduna. Tàggale naa ko ay mbokkam. Famille kenn bëgg ko. Famille boppam ñi ma ko bañ. Boppam da koo bëgg, da koo bëgg, da koo bëgg, da koo bëgg. Fen.
Ah.
Loo xalaat ci li mu wax yëpp?
Lépp dëgg la.
Waxal. Nee na lépp dëgg la.
Lépp dëgg la.
Yaayam nee na lépp dëgg la.
Papam da koo bëgg de. Moom tamit dafa bëgg papam. Dafa bëgg papam, dafa bëgg papam. Dafa bëgg papam. Xale bi xolam dafa set. Xale bi xolam dafa set. Xale bi xolam dafa set. Xale bi ñëpp la bëgg. Xale bi ñëpp la bëgg. Ñëpp la bëgg. Xale bi ñëpp la bëgg. Xale bi ñëpp la bëgg. Ma koy jaxaseeg, ma koy jaxaseeg, ma koy jaxaseeg, ma koy jaxaseeg nit ñi, ma koy jaxaseeg nit ñi. Famille papaam kenn bëgg ko. Papaam rek ko bëgg. Papaam kese ko bëgg. Papaam kese ko bëgg. Ma koy jaxasee ak ñëpp.
Dëgg la.
Xale bi dafa baax.
Oui, dëgg la.
Xol bi dara nekku si, dafa set wecc.
Waxal li ko yàqal.
Yàqal naa ko àdduna. Wërsëg.
Actuellement léegi nangu na wax. Parce que
Wërsëg bi dafa bëri, dafa bëri, Thierno, dafa bëri. Wërsëg bi dafa bëri. Thierno, wërsëg bi dafa bëri, dafa bëri.
Ba ma ko sonalee léegi noo ngi wax.
Dafa bëri.
Aha.
Wërsëg bi dafa bëri, dafa bëri.
Wërsëg bi dafa bari.
Moo bëri. Xale bi.
Waaw.
Xale bi wërsëg bi dafa bëri, dafa Wërsëg bi moo bëri.
Nee na wërsëg bi dafa bari. Léegi lu tax nga topp ko, mbokk yi? Dégg nga, nee na wërsëg bi dafa bari. Dama ko sonal, jinne bi wax depuis sànq bëgg loon he.
Dafa set.
Nee na xale bi xol bi dafa set, mbokk yi, gis ngeen loolu.
Dafa bëgg papaam, bëgg ay rakkam.
Nee na dafa bëgg papaam, bëgg ay mbokkam.
Dafa bëgg papaam, dafa bëgg papaam. Ku laal papaam danga koy laal.
Yaayam a ngi jooy, yaayam a ngi jooy, yaayam a ngi jooy. Waaw, bul froisser sama yére. Eh, bul froisser sama jasineer bi.
Def na lu nekk ci jàngam bi. Papaam.
Waaw, bàyyi rek, waxal rek.
Ci jàngam bi.
Waaw, ana papaam?
Xale bi dafa mën.
Ana papaam?
Elle est intelligente.
Elle est intelligente.
Xale bi dafa mën jàng. Xale bi mën na nekk ku nekk ci àdduna. Xale bi, non, xale bi mën na nekk ku nekk ci àdduna.
Léegi yow, lan moo tax nga topp xale bi?
Mbindaanu.
Xale bi dafa am wërsëg, dafa am wërsëg.
Papaam amul dara, bu jàngul mu ngi
Ana papaam?
Papa ji nag dafa bëgg njaboot.
Ana baayam?
Njaboot a ko sonal.
Wante duñ ko fay. Dañ koy xas.
Amul dara waaye bëgg na doom.
Ndeysaan, dañ koy xas.
Ana papa?
Mbokkam yi sax dañ koy liggéey.
Ana baayam?
Dañ koy liggéey pour mu torox.
Mbokkam yi.
Mbokkam yi ñoo koy xeex.
Ah, mbokkam yi.
Papaam ay noonam, ay mbokkam la. Papaam noonam yi, mbokkam yi kese la. Kese ñoo ko bañ. Dañ koy xeex, di ko xeex. Waaye moom dafa baax, dafa am xolu yërmande. Danga koy tooñ mu jéggal la. Moo tax doom yi duñu torox de, parce que doom yi seen xolu papa lañ jël. Xol yi dafa set, ñoom ñëpp seen xol dafa set.
Mbokk yi, dégg ngeen loolu.
Ñoom ñëpp seen xol dafa set, dañoo am yërmande.
Dañoo am yërmande.
Dañoo am yërmande, waaye dañoo sonn.
Léegi yow, lan mooy sa problème ak xale bu jigéen bi? Lan mooy sa problème ak moom?
Dafa am wërsëg.
Dafa am wërsëg. Nee na dafa am wërsëg. Léegi mu am wërsëg, léegi moo tax nga topp ko. Léegi yow, kan moo la yebal ci xale bu jigéen bi? Kan moo la yebal? Ñaata jinne ñoo ko topp?
Kii, ah, bëri na.
Bëri na. Nee na bëri na.
Bëri na.
Ñaata jinne ñoo ko topp?
Laa ilaaha illallah.
Ñaata jinne? Waaw.
Bëri na.
À peu près ñaata?
Xaw ma, mun ma ko natt, bëri na.
Bëri na.
Xale bi ñu ko bëgg moo bari.
Bàyyil sama yére bu ma froissé loo, waxal rek.
Ñi ko bëgg moo bari.
Ñi ko bëgg ñoo bari.
Moom nag day romb nit ñi, ñu koy xool, muy gêné wu. Du xam sax. Ndeysaan, nit ñi ko bëgg. Fameem bañ ko. Te xamuñu. Te xamuñu.
Te xamuñu.
Xale bi.
Mbokk yi, gis ngeen jinne bi.
Dañ ko bañ, mais xale bi noonu la leen bëggee. Bëggul sax ñun ay noonam, da leen di xeexal. Bëggul ku wax ci ñoom lu bon. Bëggul ku yàq seen der. Xale yi, xale bi nitu wërsëg la.
Nitu wërsëg la.
Xale bi wërsëg la. Wërsëg la. Wërsëgu xale bi.
Jinne bi, waaw.
Wërsëgu xale bi.
Waaw.
Jo jéggi na dayo.
Jéggi na dayo. Mbokk, yéen a ngi dégg jinne bi wala.
Ndeysaan, dama koy yërëm sa yenn saay.
Léegi yaayam a ngi nee di jooy aussi, gis ngeen yaayam.
Amul xarit, amul àndandoo.
Parce que yaa ko ber.
Waaw, bëgguma mu dugg ci nit yi.
Nee na bëggul mu dugg ci nit yi.
Bëgguma mu dugg ci nit yi.
Jinne bi wala kaana la de, mbokk yi, gis ngeen jinne bu soxor la. Gis nga ba mu duggee sama kër fii.
Dañ koo bëgg.
Kii ab wala kaana la, jinne bu bon la.
Bëgguma mu dugg ci nit yi. Nit yi dañ koo bëgg.
Gis ngeen, Dañ koo bëgg. Mais yow
Waaw, nit bu ma xamanteel ma def mu xuloo ak moom.
Yow salopard nga, baaxoo.
Ma def mu xuloo ak moom.
Yow ku bon nga. Mbokk yi, gis ngeen jinne bi ku bon la.
Ndeysaan.
Léegi lan moo tax ngeen ñëw fii? Lan moo tax xale bu jigéen bi ñëw ci man?
Xale bu jigéen bi da laa bëgg, Thierno.
Waaw.
Ki yàgg na la di topp de.
Yàgg na di ma topp.
Waaye famille dañoo dëgër bopp.
Waaw, famille am.
Tu yaayam.
Yaayam ana xam nga kee.
Boo waxee mu ne la yàlla, yonent bi, julli, ñaan yàlla. Ah, moom.
Waaw, yàlla, yonente bi, waaye tamit ah, fii aduna la de. Yàlla daf fi wàcce ay
Xamul ne yàlla.
Fen, waxal li la fi indi, dama doon xool.
Lan laa doon xool?
Waxal.
Fii.
Gis na.
Loo gis li tax nga teppee?
Mbokk yi, yéen a ngi gis, danga ma doon teseti.
Tey dama yàkkamti woon ñëw.
Waaw.
Sama yaay ba mu woowee mu ne yegsi naa.
Waaw.
Dama kontaan.
Léegi loo Waaw, yow kan yaa sawar?
Ma sawar.
Xale bi la, du yow, waxal.
Yow kan yaa sawar?
Man?
Yow kan yaa sawar? Yow kan? Yow kan yaa sawar?
Man?
Yow kan?
Man xanaa.
Yow kan?
Man nit.
Day fen.
Day fen.
Mi ngi fi.
Eh, bu ñu fontoo laa la wax.
Day ruube bi da ngay
Eh, mbokk yi, gis ngeen, moo wax na lépp. Léegi ñu wax ak yaayam rapidement. D'abord ñoo ngi ci séance consultation. Bu ñu waxtaanee ak yaayam, bu ñu tombé d'accord, juboo, bu joxe addiya, ñu mën a génne jinne bi.
Thierno, xale bi yërëm ko nga faj ko, yërëm ko.
Waaw.
Xale bi yërëm ko, papam dafa sonn de.
Mbokk yi, Ana papam?
Papam dafa sonn, papam dafa yenu lu mu àttanul. Dañoo jël lépp teg ko ci mbaggam, ndeysaan.
Papam dafa yenu.
Papam dafa yenu lu mu àttanul.
Ah, loolu nag yàlla du yenul kenn lu mu attan.
Papam dañoo jël lépp wéer ko ko.
Lu tax nga ne papam dafa yenu lu mu attanul?
Ndeysaan, moom rek mooy góor.
Ah.
Moom rek mooy góor.
Ah, yaayam a ngi naan oo di jooy de, mère bi.
Moom rek mooy góor te dafa bëgg ay rakkam ak ay magam, waaye ñoom dañ ko iñaanee lu mu moom.
Yéeme de moom.
Dañ ko iñaanee lu mu moom. Njabootam bëgg ñu gis njabootam, dañuy wax lu bon rek si njabootam, waaye njaboot bi, ah, njaboot bu baax ke la. Dafa liggéey de, dafa muñ. Seen papa, ah, seen papa am nañu ko fexeel ba sonn. Xoolal, jàmbaar la nag, dafa am fit. Bu amutoon fit, non, jël nañ ko yàgg na.
Waa léegi mbokk yi, kon ñoo seetaandandoo lii. Gis nga yaayam a ngi jooy rek, xam naa ne.
Ndeysaan, xale bi dafa bëgg papaam nag, da koy yërëm parce que xam na ni amul. Ndeysaan, Thierno ba mu waxee papa ji dafa bëgg ñëw fii, papa ji xoolal nelawul. Ndeysaan, dafa lijjanti pour jox ko sa lu mu mën a ñëwee fii. Ndeysaan, xale bi dafa bëgg papa ji, dafa bëgg papa ji. Yenn saa yi sa buy def dara, xel bi su demee si papa ji rek mu arrêté parce que bëggul lu metti papa ji. Ndeysaan, rakk yi ku laal rakk yi laal ko. Xale bi jàmbaar la, jàmbaar la, dafa am jom, gëm boppam, xam mooy kan, xam fi mu jógee. Xale bi jàngam sax da ciy xaw a kilit karaj, pourtant elle est excellente, dafa mën li muy def, dafa mën jàng. Non.
Gis rangoñ di tuuru, lan la xanaa?
Dafa mën jàng xale bi.
Xale bu baax a ngi.
Yenn saa yi muy retard si jàng bi, ma koy xaw a sonal nii, muy xalaat ndax dina passé wala du passé.
Day mbindaanu.
Yooyu da koy metti.
Day liggéey di mbindaanu di ma Defal papaam amul dara.
naqar yu sew yooyu. may ngacc Xol bi, muy xol bi di tàng.
Day liggéey mbindaan ni fii laa ko fekk.
Xale bi day mer rek. Xale bi day mer rek.
Daa tëj.
Ndeysaan, day toog may jël xol bi naan ko nii cuk cuk cuk
Université la nekk. École tëj muy liggéey mbindaan, foofu laa ko fekk.
Xol bi di tàng.
Naan na wala kaana la.
Ndeysaan.
Mooy suñu yaakaar.
Léegi nag yow.
Mooy suñu yaakaar.
Xale bi.
Ñaata jinne ñoo ko topp?
Bari na, Thierno.
Bëri na. Léegi kon pare nga pour tuub génn xale bi waaye?
Man xaw ma sax.
Xamoo sax, di nga xam de.
Xale borom wërsëg la de. Xale bi Tët xale bi wërsëgam.
Borom wërsëg. Mbokk yi, dégg ngeen yaayam wax na, dégg ngeen jinne bi wax na.
Wërsëgam ëpp na. Wërsëgam dafa ëpp doyo wërsëgam.
Depuis mu duggee fii waxul, di jaay ay affaire, jinne bi di ruube. Gis nga fi ñu mujjee ak moom ba sonal ko, ba beneen jinne bi ñëw tamit sonal ko.
Te kii su amee day jàppale ñu bëri. C'est ça son problème. Day am jàppale nit yi. Lu mu am da koy jox ay rakkam.
Macha Allah.
Lu mu am day jox yaayam, papaam. Su xëyee gis papa ji xaw a kii sax, moom elle ne se sentira pas bien parce que dafa bëgg papa ji. Non.
Waaw.
Xale bi su amee du baate.
Waaw mbokk yi, kon nag ñoo gisandoo lii, ñoo ngi ci séance consultation bi.
Su amee du baax. Du baax, day yàq àdduna.
Vraiment Dégg ngeen, jinne yi dañuy yàqal nit ñi. Jinne yi dañ lay topp nga nekk nitu wërsëg, nit ku yàlla may, jinne yi di ruube.
Non, kii warul am. Parce que kii wërsëgam dafa jéggi jéggi dayo, non?
Mbokk yi de.
Dayo wërsëgam. Wërsëgam dafa ëpp xale bi.
Waa léegi moom nitu wërsëg la.
Lool.
Nit ku am wërsëg la, nit ku neexel la.
Sax xale Xale bi waroon na romb fii. Xoolal nag, dafa bëgg, dafa am jom daal. Moom daal, moom nee na du toog pour mu toro.
Waaw.
Moom nee na daal moom du toog, moom day dem.
Xale bi Day jàng.
Day jàng.
Ban classe la nekk?
Université Cheikh Anta Diop de Dakar.
Université bu mag bi fii.
Elle a eu son bac en 2017.
Aha.
Waaw.
Kon xale bi étudiante la.
Instant yi Licence la waroon def de.
Waaw.
Koy kii kale.
Kon xale bi étudiante la. Aha, ban kii lay suivre?
Département d'histoire la nekk.
Département histoire.
Waaw. Xale bi. Oh. Ndeysaan.
Léegi yow, xale bi ba mu nekkee université di jàng, est-ce que yow da nga ko daan fekk ci université bi wala?
Université, je me rappelle. Da doon mel ni ku dof nag yenn saa yi.
Ci biir université bi.
Ndeysaan, di jàngee doole. Xale bi ay gis morom yi sañse ciib ciib wala kii. Non, góor nag da koo bañ. Ah.
Góor da ko bañ. Lu tax góor ñi bañ ko?
Góor.
Lu tax góor ñi bañ ko?
Góor ñi bañuñu ko de, moom moo bañ góor.
Lu tax mu bañ góor?
Man.
Yow.
Te góor yu am wërsëg, yu baax, yu am diine ñoo ko topp.
Waaw.
Am na góor boo xamante ne mu ngi tudd Cheikh Diagne.
Waaw.
Moo ngi dëkk Saint-Louis.
Waaw.
Moo ngi woon Mauritanie.
Léegi moo ngi Maroc.
Waaw.
Kooku da ko bëgg de.
Waaw.
Kooku nitu yàlla la. Cheikh kii nii dafa am leer. Moom xale bu góor boobu dafa set nag.
Waaw, léegi yow daal da ngaa topp xale bi pour yàqal ko avenir am. Ah, da ngaa topp pour yàqal ko avenir am. Yow ban melukaan nga yor?
Xaw ma sax.
Hee, bu ñu fontoo.
Nu ma mel yow?
Ban melukaan nga mel?
Xaw ma ko.
Mbokk yi, hee.
Waxal. Xaw ma ko.
Ban wax na fii du fen nga wax nga fii sànq sa melukaan. Ban melukaan nga yor?
Nu ma mel?
Ban melukaan nga yor?
Je sais pas.
Day fen instant bii nii nekkul. Ban melukaan nga yor?
Man waaw, su ma meree nag damay bëri doole. Su ma meree.
Waaw, léegi
waaw, damay bëri doole.
Bàyyi wax ak yaayam balaa ñuy
Su ma meree kenn du ma téye.
Suba am na xew aussi. Ah, yow la kan d'abord?
Kunkando.
Kunkan Kunkando.
Ndo. Waaw.
Tur boobu mooy lan? Kunkando.
Waaw.
Nee na moom la Kunkando. Yow fan nga nekkoon?
Dakar.
Fan ci Dakar?
Parcelles.
Parcelles.
Waaw, diggante Parcelles ak Cambérène.
Yow kon Parcelles nga ma toppee parce que man Parcelles laa jógee.
Ak Cambérène.
Ah, diggante Parcelles ak Cambérène.
Waaw.
Léegi Kounkandé, yow ban kii nga yor? Maanaam ban melukaan nga yor?
Gaynde laa. Waaw.
Léegi yow da nga pare woon pour ñëw tuub ah?
Damaa gis nga tuubal Ibrahima.
Da nga gis ma tuubal Ibrahima.
Te xam naa ne Ibrahima du jinne bu ndaw.
Ah, nga xam ne Ibrahima du jinne bu ndaw.
Waaw, ma xam ne dëgg fi nekk. Mu ne mën naa tuub. Ma ñëw bëgg a tuub liggéeyal la.
Mbokk yi, gis ngeen damaa tuubal fii jinne bu mag. Ibrahim, jinne boobu jinne bu mag la. Mu xam ne du Ibrahima du jinne bu ndaw. Mu gis Ibrahima tuub, mu ne moom it foog mu ñëw tuub.
Waaw, pour liggéeyal la.
Waaw kay, li nga liggéeyal ma.
Waaw.
Yow la nag lan nga mën? Xam naa ne mën nga xeex moom, mën nga kurtu carte.
Laa ilaaha illallaah.
Ah.
Fi kenn dootu fi déranger. Surtout Sayaatin.
Waaw. Sayaateen yi.
Sayaatin bu fi ñëw.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ma defal la bagage.
Léegi soxna Soxna Ay naafeq lañu, waaw.
yoole sa mbir. parce que ñoom ay naafeq lañu. Li ñuy wax des fois du doon dëgg.
Dëgg la.
Dañ lay ruube.
Waaw, dañuy ruube.
Dañuy fen, dañuy ut lu daraja.
Dégg ngeen parfois Sayaatiin yi dañuy ruube. Gis ngeen amoon na benn jinne formation bu fi ñëwoon barki Dembo Ndiaye, gis ngeen ma raagal moom raag. Seytaane bu bon la, dañ ko préparé woon pour mu ñëw. Waaw, jinne formation boobu dañ ko préparé woon pour mu ñëw ruube, waaye nag gis nga ba mu ñëwee ñam na. Mbokk yi, jinne yi parfois dañ leen di sol ñu ñëw pour attaquer, pour def ma, pour attaquer ma, waaye buñ ma fekkee fii dinañ fi fekk ay Dakar France. Waaw, ay Dakar France lañ fiy fekk, Dakar Paris. Waaw, naa leen defal ay bagage, ay Dakar Paris lañ fiy fekk. Mbokk yi, kon nag waaw.
Muhammad Moustapha.
Ñoo ngi fi. Léegi yow ma tuubal la, waxal ashhadu an laa ilaha illallah, donte jullit nga.
Ashhadu an laa ilaha illallah.
Wa ashhadu anna muhammada rasulullah.
Wa ashhadu anna muhammada rasulullah.
Abduhu wa rasuluhu.
Abduhu wa rasuluhu.
Bés ni ki tey.
Bés ni ki tey.
Tuub naa.
Tuub naa.
Dugg naa ci diine lislaam.
Dugg naa ci diine lislaam.
Mbokk yi, jinne bi tuubal nañ ko, donte jullit la, waaye dañ koy gën a yeesal. Yow noo tudd nga ne? Kunka Kunkando. Jinne bi nee na Kunkando la tudd. Lu tax nga tudd Kunkando?
Doole laa am.
Jinne bi nee na dafa bëri doole.
Déggoo li ma la wax.
Bëri doole.
Ñii li ñuy def maa leen ci jiitu.
Ah, ñii li ñuy def yaa leen ci jiitu.
Def naa ko ba xam ne lii du dëgg, Iblis da leen dañuy nax.
Nee na jinne yi, iblis yi, li ñuy def moo leen ci jiitu. Nee na def na ko ba xam ne lii du dëgg, mu daal di koy bàyyi.
Iblis dañuy nax. Moo tax ma ne Ma ne ko Iblis da leen di nax.
Iblis da leen di nax. Mu ne moo tax mu ne iblis da leen di nax. Kon nag yéen jinne yi ànd ak iblis, Tuub leen ngeen dellu si yàlla, liggéeyal yàlla ak yonente bi, ñëw ànd ak man.
Tuub leen.
Ngeen bàyyi iblis da leen di nax.
Àddina li ci des bareetul.
Àddina li ci des bëreetul. Iblis da leen di nax. Iblis mënalul boppam dara. Iblis daf leen di dugal. Yéen jinne yi, ñëw leen tuub.
Da ngay fen.
Ñëw leen tuub dugg ci diine lislaam. Ñëw leen ma delloo leen ci yàlla. Ñëw leen ma yóbbu leen ci yàlla. Ñëw leen ma delloo leen ci yàlla. Yéen jinne shaatini, iblis daf leen di tromper, daf leen di nax.
Iblis day dox seeni maayen. Ñëw leen ci xalif général des jinne, mu delloo leen ci yàlla, yóbbu leen ci yàlla. Waaw, jinne shayatin yi laay wax loolu. Waaw kay. Iblis amul doole, Iblis du dara, Iblis du salaamaaleykum, du dara, du gat, Iblis du dara mbokk bi. Waaw.
Gis Mouhamadou Moustapha nag.
Waaw, loolu Da nga koo fan.
ko faa jinne boobu.
Nee na jinne bi nee dafa fan Mouhamadou Moustapha. Waaw, bu ñu la tuubalee rek, bu soobee yàlla di nga gis Mouhamadou Moustapha. Ah, dafa bëri doole.
Gentleman day voilà.
Waaw, léegi Kunkando. Ah, mbokk yi, jinne bi tuub na léegi nag. Kunkando la tudd, Kunkando. Nee na dafa am doole, mais avant Kunkando noo tuddoon?
Noonu laa mës a tudd.
Nee na Kunkando la mës a tudd.
Ibrahima moo tax ma ñëw di tuub.
Nee na Ibrahim, jinne bu ponkal, jinne bu mag, jinne bu am doole laa tuubal fii. Nee na gis na kooku tuub, moo tax mu ne moom day tuub.
Waaw.
Kon li fi ne, xam nga li fi ne?
Waaw.
Lan moo fi ne?
Leer.
Leer. Leeru lan?
Yàlla suñu borom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Leeru yàlla suñu borom moo nekk ci man, moo nekk ci kër gi. Ah.
Yàlla moo la liggéeyloo.
Mu ne suñu borom moo ma liggéeyloo. Mbokk yi, xam nga ne loolu leer na de. Kon nag nañ ko tuddee Kunkando Mule. Jinne bi kon teg naa ci Mule, Kunkando Mule. Nee na dafa am doole nag, te c'est vrai, il est c'est bagarreur, il bagarre, c'est vrai. Jinne bi day xeex. Léegi nag Kunkando Mule, jinne bi Kunkando la tudd, man ma teg ci Mule bi, Kunkando Mule. Kon nag jinne bi Kunkando Mule, bés ni ki tey nga génn nekk sama taalibe, di ma liggéeyal, ànd ak man, macha allahu, doon ci taalibe yi, macha allahu. Kon nag Kunkando Mule, jinne yaltu, génnal ci xale bu jigéen bi. Xam ngeen ne xale bu jigéen bi mu dugg nii, kii génne naa ci moom ay jinne yu bari. À peu près ñaata jinne laa génne ci kii si? Ah, bari na de. Mbokk yi, gis ngeen jinne baa ngi noonu, Kunkando Mule. Jinne bu mag la, jinne bu am doole la, bu am kattan, bu am pouvoir, mën a xeex, bu jàppee du bàyyi, macha allahu. Gis nga ko, jinne bu am doole la, mbokk yi. Kon nag gis ngeen ko, Kunkando Mule, jinne yaltu, jinne baa ngi bëgg a génn. Kunkando Mule, jinne yaltu, jinne baa ngi bëgg a génn, mbokk yi, gis ngeen ko, waaw.
Ma jox la benn secret.
Waaw.
Bépp jinne.
Waaw.
Bu tuub.
Waaw.
Bu ne ci leer la nekk.
Waaw.
Wala njullit dugg ci xolam.
Waaw.
Wala mu fay ñëw, si génn day jaaxaan.
Waaw, mu ne lan?
Suy génn day jaaxaan.
Comprendre ma.
Suy génn day jaaxaan.
Dëgg la, fi nga jinne bu ñuy génn dañuy jékki-jékki daanu tëdd.
Secret boobu laa maa ngi dem.
Yaltu Kunkando, jinne bi wax na ay secret, waaye nag xam nga secret yi yëpp, macha allah, lu mu fi wax yëpp ñun xam nañ yëpp, macha allahu. Jinne baa ngi wax, jinne bu am doole la, Kunkando Mule. Gis nga sayt saatin bi, gis nga, du gis nga kii, du gis nga kii, xooloo ko. Waaw, mais xam nga ne nii ngay def de, gis nga ko, nii ngay def. Kii kay ragalul. Kii boo waxee dama koy wax léegi mu duma la. Kii indiwoo ko de, munoo indi kenn. Yaltu, munoo indi kenn. Yaltu, mbokk yi, jinne baa ngi génn. Jinne bi gis ngeen ko, mu ngi génn. Gis ngeen ko, jinne baa ngi génn. Yaltu, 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 jinne baa ngi génn. Gis ngeen ko, Kunkando Mule, Kunkando Mule, Kunkando Mule, jinne baa ngi génn. Mbokk yi, gis ngeen ko, jinne bi jullit la, waaye nag jaar na ci yëfu shayatin. Xam na ne Iblis da leen di nax. Kon bu leen topp Iblis. Iblis da leen di nax, da leen di trahir. Iblis amul doole, amul dara. Iblis du gat, du dara, boriwul doole, du dara, du dara. Mbokk yi, gis ngeen jinne bi génn na.
Alors, vous nous suivez toujours sur la TMS TV, la télévision qui montre ce qui est caché. Donc, vous voyez cette dame qui s'appelle Adji, Adji qui est possédée donc depuis longtemps par des esprits. Donc, depuis longtemps, le khalife général a eu à sortir beaucoup d'esprits de son corps.
Moi, je connais bien détruire.
Et aujourd'hui, c'est un autre esprit qui se présente, un esprit qui s'appelle Kukando.
Pourquoi nga détruire ko? Pourquoi nga détruire ko?
Kukando qui se dit être un esprit très très puissant. Donc finalement, il a été converti en l'islam par le khalife général des djinns parce qu'il n'a pas voulu se battre du moins. Il n'a pas voulu du tout se battre. Il était juste venu pour Pour être converti en l'islam par le Khalife général des djinns, ce que donc le maréchal a pu faire et lui a donné tout simplement le nom de Koukando Moulé. Il lui a finalement donc demandé de sortir du corps de la dame. C'est ce que donc l'esprit a pu faire.
Jinne bi génn na. Nag dañuy bëri ay jinne, dañuy bëri lool.
Thierno, xale bi ñaata jinne moo ko topp?
Ban xale?
Xale bi.
Ah, laaj naa la ko, yow mi jinne, yow mi nekk ci moom, yow mi
Xale bi nag dañ koy sëyee rek.
Nga ne?
Ndeysaan, dañ koy sëyee rek.
Ñan ñooy def loolu?
Te pare day jooy.
Ñan ñoo koy def?
Jooy.
Kan mooy def loolu?
Ñi ko bëgg.
Ah?
Xanaa ñun ñi ko bëgg.
Jinne bi wala kaana la, dégg nga lu mu wax?
Dañ koy sëyee saa yu neexee, saa heure bu ñu neexee, day jooy rek ndeysaan.
Jinne bi ab salopard la, doomu jàmbur bi ngeen di dugg rek di ko caaxaane rek.
Bañ góor ñi nag.
Dégg nga, day bañ góor ñi.
Génn nit ñi di ko xool. Bu ñëwee di xoolaat boppam naan nu ma mel neexuma.
Waa léegi.
Yàq yaramam bii.
Ladies and gents, dear followers of TMS TV, you're just following us on your favorite channel, the channel which is showing every time what is hidden. And you can see this very lady getting out, whose name is Aji. Aji has been just being possessed by many spirits. And then today we had a very, very other spirit, a very last spirit whose name was Kukando. And Kukando then has been just converted to Islam by the Khalif General of the Jinns, the King of all the kings, because he just came to be converted to Islam by the Khalif General of the Jinns, what the Marshal did. So right now, he has just converted him to Islam and has given him the name of Kukando Moulé. And then the Khalif General of the Jinn has just, you know, told to the spirit to get out from the body of this very lady whose name was Aji. So the spirit has, you know, just got out. That's why now Aji is feeling better and then was just thanking a lot the Khalif General of the Jinns, the King of all the kings. So stay with us on TMS TV, your favorite channel, the channel which is showing every time what is hidden.